Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi, ba jàmm rek, alhamdulilah, tabarakallah, alhamdulilah. Sëñ bi de moom yi mu wax xam naa ne mooy taxawaay salaf yi rek ci masala yi, te loolu moom li ma jàpp mooy njuumte la, wuute na itam ak mboolem ahli sunna wal jamaa liñ ci jàpp ak liñ ciy wax. Moom nag mel na ne ab suufi la ci la ma xamoon, la ma daa dégg ay mbokk yu ko xam daan wax, waaye xëy na li muy wax lu bare bare ni jamono ji moom ku delluwut ci ku teyluwut ci jumtukaay yeeg yi nga xam ne day nuru luy fekk masala bi ci xeeti jumtukaay yoo xam ne day yombal kii, waaye te fekk la ca ne li ci ëpp doone lay doon yoo xam ne salaf yi ñoo ko ci def. Tax noonu suñu delluwaay mën na la reer boo ko def tey. Bu dee lu aju ci lii nag, kàddu yi moom loolu daaw la woon, yaakaar na yàgg na. Boobu la ma doon gën a saxal rek mooy murid yi nga xam ne dañuy wax ne dañuy ñaan sëriñ bi ci misaal, loolu xam nga génnewu leen ci diine ji, mun leen cee génn itam, ndax noonu ma ko waxee, bu fekkoon ñaan ku dul Yàlla day génne nit ci diine gi, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du may ku mel ne Sayyiduna Rabi'atu ibnu Ka'b al Aslami, te moom sax moo ne ko salni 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 nag du baat bu woyof moom, te xadis boobu Abu Dawud moo ko netti ci lafz boobu, waaye imaam Muslim sax di indi na ko, la ci topp lépp indi na ko, ndax Sayyiduna Rabi'atu ibnu Ka'b da ko wax ne as'aluka murafaqataka fil janna. Dégg nga, maanaam xam nga fekkoon njuumte la da koy jubbanti moom, waaye du ko nekk di ko wax ne ko fa a'in ala nafsika bi kasrati sujud. Léegi nag ginnaaw yonent bi digal na nit loo xam ne day tegtale lii murid di def rek, loolu moom kon ci la ñu xam ne loolu mën leen a génne ci diine. Waaw. Ñaareel ba itam fi ne am na fu mu gën a leere sax, benn xadis boo xam ne xadis Sayyidina Salamatu ibn al-Akwa radiyallahu anhu, Buxaari nett na ko, Muslim yëpp, bi ñuy dem ca xare ba te muy wayantu allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna faghfir fidaan laka ma abqayna wa thabbit al aqdama in laaqayna wa alqiyan sakinatan alayna inna ida siyaxa bina abayna wa bisiyaaxi awwalu alayna. Yonent bi dafa laaj man hada saaiq, ñu ne ko Aamir ibnu al Akwa, mu ne yarhamuhu llahu taala, mu ne yarhamuhu llah. Am ko wax ci mbooloo mi ne yaa nabiyallahi lawla amtaatana bihi, baat boobu suñu ko defante, lawla amtaatana bihi mooy ndax doonu defal xéewal bàyyi ko fi, ndax bi mu ne yarhamuhu llahu rek, yarhamuhu llahu rek, dañoo xam ne day faatu ci xare. Léegi loolu nag mooy riwaayu Buxaari ak Muslim, waaye boo demoon ci imam Ahmad tey masala wax na ne Sayyidna Umar ibn al-Xattaab moo ko wax loolu, te xam nga kooku sëñ bi maanaam dañ nag réer. Sayyidna Umar ibn al-Xattaab moo ne ko yaa rasulallahi law mattaatana bi aamirin fa qadima fastushhid, noonu la ko waxee. Kon am na loo xam ni sëñ bi maanaam loolu la mooy loolu moom mënut a génne am murit ci diine ji, ndax rawatina murit bi nag bu fekkee ne xam na ne sëriñ bi jaamu Yàlla, gëm na Yàlla itam benn buur la boo xam ne yooyu yëpp mu gëm ko ba noppi ne ko saxaabi bay gëmoo loolu wax baat yooyu mën ko génne ci diine ji. Bu loolu lépp weesoo itam maanaam masala mi moom xeeti salaf yi dañ ciy juum bu wër a wër a wër, ndax ñoom nii ko sëñ bi waxee rek dañu mel ne dañu jàpp ne maanaam ki faatu moom jeex na, jeex na, nga xam ne maanaam amatut genn dund wala genn dégg nga lu mu mën a jëf wala lu mu mën a def. Xam nga loolu njuumte la sëñ bi, nga xam ne faatu moom ak jeex ak taxaw, nga xam ne dara maanaam day mel ne jëm bi ñoom dañu matériel daal, xam nga dégg wa daa matériel, nga xam ne moom sax yi lekk na ko jeex na, lii moom kii moom amatul lenn lu mu mën a def. Te ci sariya al islam yow xam nga ne ki faatu xam nga da nga koy siyaasi, yonent bi wax ne da nga koy nuyu wàqante moom assalaamu aleykum diyaara qawmin mu'minin, da nga way na insha Allah, bu ko defee moom it da lay fay. Rasul lay xam nga wax ne boo ko nuyoo mu fay la. Am sax riwaayat yu nekk di ñoom am biyaaw yeeg yooyu ne dañuy aj mag ñu leen di sarxel di leen ajal boole ci, dégg nga, ak mboolem li nga xam ne moo rot ci xeet yooyu. Xam nga masala bi moom boroom xam-xam yi rawatina Borom xam-xam yi usul yi ak yenn ci usul, rawatina suufiyanke yi, rawatina falasifa yi, dañoo moom yàgg dañoo taxqiq, dégg nga, masala mi ba xam ne nit ki moom bu faatoo tekkiwul ak jeex wala seey wala ñàkk mën a def dara. Loolu moom tàmbalee ca falasifa yi mag yi, Ibnu Rushd ñoom ak Ibnu Sina, Ibnul Qayyim mii nga xam ne tey seen delluwaay la ñoom salafi yi. Te kitaabu ruux boo ko yëree moom da nga moom daanaka doy na sëkk nag ci wet googu sax, ak ku mel ne Ibnu Maskawi ak Al-Ghazali ak Muhyiddin Ibnu Arabi, mu doon dañoo mën nañ ko mën a nangul, ak mel ne Qushayri masalan, ak Ibnul Xaaj borom Madxal bi, ñoom xëy na nangul nañ ko, dañ koy tegtaloo, ak Ibnu Hisham masalan, ak Qastalaani, ak imam Ibnu Hajar al Asqalaani, ba ci Ixwaanu Safa masalan, ak ku mel ne Faxruddin Razi ak Dabbaax, dégg nga, borom Ibris ak Almanawi, yooyu yëpp moom boo ci delloo di nga gis ne moom loola lu sax la. Bu dee am na fi ne ñu beral wet gi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo faatu ak seen soppaxndiku ak loolu, am na ñu ko beral ay téere yoo xam ne ay borom xam-xam yu mag, ci misaal wax Cheikh ku mel ne Cheikh Tantawi Jawhari def na téere boo xam ne al arwaax yaakaar naa la ko tuddee. Am na man Cheikh Yusuf Dajawi, xam nga def na ci téere bu mu tuddee Sabilu Saada, ak lu mel ne al matalib al qudusiyya bu fi ahkaami ruux wa athaariha al kawniya bu Cheikh Mouhamad Hussein Xasaneen Maxluuf al Adawi, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci sax ku mel ne ñoo xam ne tey maanaam moom ku mel ne Farid Wajdi masalan, téere mi ala atlaal al madhab al maddi ne ci yoo xam ne yu xam-xam lay doon ci tegtalu sax ci ay gëstu yu scientifique. Moo tax ñoom moom foofa moom dañ cee wuuteeg mën naa ne jullit ñëpp nag. Ñoom salafi yi am bëriwuñ, waaye nag bari nañ coow. Bu dee internet bi ak jumtukaay intelligence artificielle yi dañ ci ëpp ay données nga xam ne tey kii gëstu te yem ci yooyu rek mën naa jàpp ne loolu moom fekk, waaye nag ñoom wax dëgg Yàlla amuñu tegtal ak yu dëgër. Xadis yi ñuy tegtaloo yooyu, xam nga man damaa nekk ci aw yoon nii sax, waaye bu fekkoon dem naa ba toog dinaa la mën a jox ay kii, waaye damay kan du ko jar sax nag, kanam du ko jar, ndax xeet yi boo ko toppee daanaka ñii dañ jël sa waxtu ci yoo xam du ko jar. Waaye moom li ma mën a saxal fii moom mooy ci li ma teewlu rek mooy maanaam nit ki faatu moom mbiram yëpp jeexut, dégg nga. Ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas. Loolu du benn riwaaya, am na beneen riwaaya boo xam ne lim na yu gën a bari yooyu. Riwaayatu Sayyidina Abu Hurayra bi nekk ci Ibnu Maaja, inna mimma yalxaqu al-mu'mina min amalihi wa hasanatihi, fa wax na fa ilman nasharahu wa waladan saalihan tarakahu wa mushafan warithahu wa masjidan banaahu wa baytan libni sabili banaahu, dégg nga, wa nahran ajraahu wa sadaqatan axrajaha min maalihi fi sixxatihi wa xayaatihi. Abu Nuaym it nettali wax na ko, Suyuti way na ko yaakaar naa moom it ba indi ci lu mat 10 yaakaar naa. Kon loolu moom alquranul karim itam fi ne tey ci misaal, maa ngi jégalu bu baax. Alquranul karim ci misaal rek, wala naa jox misaal lu mel ne tey suñu Borom wax na: wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, yurzaquuna, axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Maanaam seetantal aaya boobu rek, maanaam ñii dañoo faatu bañ denc leen, waaye mu ne ñoom faatuwuñ benn, ñi ngi dund, suñu Borom di leen wërsëgal. Xam nga loolu rek fi ne tey aaya boobu daanaka xaw naa doy tegtal daanaka. Dégg ak yeneen yu bare bare nag, mel ne tey Faxruddin Razi ci bi muy tafsir wa yasalunaka an ruuxi qul ruuxu min amri rabbi, ak bi muy tafsir wa qaala shaytaanu lamma qudiya al-amru ak fal mudabbiraati amran, yooyu boo ko delloo, boo ci delloo da nga gis ay mbir yu ay tegtal yu bari yu mu ci indi yoo xam ni nga xam ne ki faatu moom faatuwul rek mbiram jeex noonu, waaye dafa am jeexit, dafa am jeexit ju wér wér rek. Loolu moom Al-Ghazali ak ku mel ne Imam Manawi ak Ibnu Qayyim rek sax nag nga xam ne moom mooy sëriñu gaa yi, loola moom ci ruux, kitaabu ruux moom saxal nañ bu wér a wér te sopp maanaam jeexit sa tasarruful arwaax as-saaliha ba'dal mawti, waaye nag bi iznillahi taala, lépp bi iznillahi taala ci lay raw sëñ bi. Tey ci misaal xam nga xadiisul isra wal mi'raaj rek bi nekk ci kutub xadiis yi ñu xam moom ci ak mboolem Daanaka nga xam ne amul sikk moom. Xam nga saxal nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ci rañaan ga daje na ak mboolem ambiyaa yi jóge nañ fi ñoom ñëpp di mu jiite leen ak julli. Dégg nga, ak Seydina Moussa alayhi salaam, loolu ngi ci Buxaari yaakaar naa wala ci Muslim ba ma jumut, waaye kenn ci ñaari téere yi mu ngi ci, ndax da ko romb muy julli. Xam nga loolu mooy ñoom dañu nekkoon ci seen biir bàmmeel ca barsax. Xam nga bàmmeel bokkut ak mbirum saahir bi nga li ñuy wax xabru alfiqhi bi ñuy wax ni nga xam ne loolu mbirum saahir la. Xam nga loolu ñoom dañuy nekk di jëf seen jaamu Yàlla, di am ay jeexit. Moo tax kon moom fi ne tey boo demee ci armeel yi, xam nga da ngay wàqante ñoom assalaamu aleykum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tey booy julli rek ci biir julli, xam nga da ngay wàqante moom. Xam nga te ku fi nekkul koo xam ne mbiram jeex na, nga xam ne amatul kii, kenn du wax ak moom, xam nga. Te loolu lislaam mënu ko digal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënu ko digal ci biir julli, assalaamu aleyka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Boo ñëwee ci armeel itam noonu la dañ leen di nuyu, dégg nga, xamal leen ne balaa yàgg noonu xëy na nu fekk si leen, dégg nga, ak néew te loolu lépp ñu ci sixa yi ci xadis imam Muslim bi jaar ci Suleymaan ibn Burayda ak jaar ci soxna Aysa radiyallahu anha. Imam Tirmisi yi génne na ko ci jële Seydina Abdullah ibn Abbas, asxaabu sunan itam ak masaanid ak jawaami yi mustadrakaat yëpp daanaka mën ne ñoom it génne nañ ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga daana wax ne yéen da ngeen di julli ci man, ndax fu ngeen mën a ne ak fu ma mën a nekk rek ci misaal bu ngeen jullee mu agsi ci man. Loolu am na riwaayaat yu bari yoo xam ne ko gën a saxal. Benn ci misaal ni ma ko waxee, Bayhaqi ak Abu Layla ci fi musnadihi indi nañ xadiis Sayyidina Anas ibn Malik ba nga xam ne wax ne ambiyaaw yi dañuy dund ci seen bàmmeel, yusalluuna, yusalluuna, al ambiyaaw ahyaa'un fi qubuurihim yusalluuna. Bu dee Sayyidina Musa moom xayaatu Sayyidina Musa fi qabri qaa'iman qaa'iman yusalli, loolu xadis la boo xam ne imaam Muslim ci moom nettali na ko, ak Nasaayi ak imaam Nasaayi ak imaam Ahmad ak Bayhaqi ak Abu Ya'la ibn Hibbaan. Imaam Muslim moom xam nga ci xadis, waaw, bu ñu ko waxee jana. Waaye nag bu dee Bayhaqi moom dafay benn xadis boo xam ne wax ne ambiyaa yëpp da wax ne ahyaa'un fi qubuurihim yusalluuna, boobu Bayhaqi nett na ko ci xayaatul anbiyaa. Ibnu Uday itam nett na ko ci Alkaamil, Bazaar yi nett na ko, Abu Nuaym yaakaar naa nett na ko ci taarixu Asfahaan ba tey, Ibnu Asaakir noonu nett na ko ci taarixu Dimasq, Abu Ya'la noonu ak Manaawi moom tasxiix na ko, wax na ne bu wér xadis maanaam saxiix tasxiix na ko daal. Ak ku mel ne Alkartaani masalan ci Nazmul Mutanaazir wax na sax ne moom mutawaatir la wax ne moom la. Ibnu Najjaar moo ci dolli ne ñoom julli googu yëmuñ ci julli rek, waaye bi azaanin wa iqaama, dañuy liqaam. Ku mel ne Suyuti ci Al-Jaami' as-Saxiir indi na ci ay riwaayaat yu bare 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 yoo xam ne yëpp maanaam moo tax ku mel ne imaam Zarqaani ci Al-Mawaahib ak Qastalaani masalan ak imaam Ramli ak Aldis, ñoom dañuy wax ne ambiyaaw yi, inna al ambiyaa ahyaa'un fi qubuurihim yusalluuna, teg ca nag ne dañuy julli waaye dañuy woor, dañuy aj, dañuy umra, dañuy def ay jëf yu baax, ay naafila yu bare bare bare, te loolu lépp dañ ci am tuyaaba itam, waaw, ndax suñu borom laa yudii'u ajral muhsiniina. Kon loolu lépp nag boo ko xamee, da nga xam ne kon maanaam ki faatu mbiram rek jeexul moom. Yonent bi sax wax na xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari Muslim yëpp, xadis muttafaq alayhi ala sihhati, kenn mos ko maanaam ida dufina anna al-mayyita ida dufina wa tawalla anhu asxaabuhu yusmau qar'u ni'aali al-musayyi'ina lahu ida nsarafu anhu. Maanaam bu ñuy dem dàll yi, seen dàll yi ni ñuy tepp teppee ñoom moom la koy dikk, day yow day jugaat. Xam nga loolu yonent bi xam nga wax na ak taxaw di wax ak ña faatu woon ca Badar ginnaaw ba ñu leen dugalee ca biir bënn ga. Kon moom loolu moom li ma jàpp mooy ki nga xam dafay jóge moom mbiram daawul jeex. Te itam am na sax xadis yoo xam ne wax ne ñoom loolu daal moom bari na fi ne tey ki ni ñu ko waxtee ci misaal tey léegi nag loolu nag boo ko xamee nag tey xam ne tey misaal yonent bi wax na ne ki faatu tey mën nga koo lor waaye mën na laa lor. Am na Xadis buy wax loolu boo xam ni daa gis ko toog ci ab bàmmeel, mu ne ko kat jugal bàmmeel bi, dégg nga, maanaam bala mu laa lor wala nga koy lor. Loolu xadis bi imaam Ahmad moo ko nettali. Bu ko dee imaam Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari dafa wax ne isnaad bi isnaad bu wér la. Mooy Rasul lay dafa gis ku toog ci ab bàmmeel wala ku ca wéeru wala ku ca sukkandiku, nee na mu ne ko laa tuudi saaxibal qabri. Imaam Taxaawi nag moo ko génnewaat ci maanil athar, boo xam ne dafa wax ne Seydina maanaam kenn ci saxaaba yi moo wax ne yonent bi ma gisee ma toog ci bàmmeel dama inzil anil qabri, inzil anil qabri, laa tuudi saaxibal qabri wala yudik, wala yudik, maanaam bul ko lor, bu mu la lor moom it. Loolu nag ak yi ni mel day wane ne kon kii faatu daal mbiram daadiwul jeexe noonu rek. Nga xam ne moom du mel jégal mooy li suñu borom wax ci yéefari Makka yi, kama yaisa al kuffaaru min ashaabil qubuur, nga xam ne ku faatoom naago nañ ci, jàpp nañ ne yow dégg nga maanaam sa lépp jeex na, mënatoo maanaam lépp jeex na. Xam nga yonent bi su daan wax ne tu'radu a'maalukum alayya, wala am na sax riwaay bu alal mawta, wala am na fenn Ibnul Mubaarak nettal na xadis boo xam ni moom ci az-Zuhd, kitaabu Zuhd, xadis mawquf la ci Seydina Abu Ayub. Waaye boobu la wax ne al mawta bi am na nag beneen boo xam ne moo gën a siiw, gën a wér, boobu wér na, amul jafe-jafe si xadis boobu an tu'radu a'maalukum amut nga xam ne yonent bi di def lépp dañ ko daal, bu gisee lu baax nee na sant ci Yàlla, bu gisee ab safaan nag jéggalul na Yàlla. Ak lu mel ne tey imaamu Tirmisi li mu nettali saxaaba yi nga xam ne dañoo wàcc ci wetu benn xabru, déglu ko mu dégg ko muy jàng suuratul Mulk. Loolu Tirmisi dégg nett na ko ak ku mel ne imaamul Bayhaqi ak ñeneen ak ñeneen ak yeneen i shawaahid nag yu ko mën a dëgër. Xëy na bu ma demoon ba toog moom dina mën a indi. Kon daal loolu moom loolu rek laa ci wax, mooy moom ñoom naka jëkk dañoo wute ak ñoom ci ñoom moom ku faatu naa ko nañ ci jàpp nañ sa lépp jeex na. Jàpp nañ ne itam lii tax nit ki man ci Yàlla, man fa Yàlla dara, nga xam ne mooy li ko Yàlla defal day mel ne lu matériel la, nga xam ne boo faatoo taxaw na. Xam nga loolu sëñ bi maanaam dara gënu ko sikk, waaw, dara gënu koy maanaam sax maanaam pas-pas bu doy waar, maanaam nit ki la ko Yàlla defal nga xam ne mooy tax suñu borom nangul ko wala nangul ku ñëw fi moom wala rus ko ci mbir, loolu ci ruuxam lay ne. Ruux gi nag moom du loo xam day faatu, day tuxoo ci bërëb bi ci àdduna bi dem ci beneen àdduna. Loolu mooy li nga xam ne moo wér. Waaye mbir yi nekkul ci kuy dund dana man dara, ku faatu doo ko man. Xam nga loolu sëñ bi maanaam sax moo tax boo gisee ñi leen di tontu yeggale na maanaam kii ay yi ñu jëfandikoo itam laa tusmi'ul mawta ak ma anta bi musmi'in fil qubur, yooyu ay des nañ ko dégg. Am na maanaam dañ ci am jafe-jafe daal. Xëy na boo doon ba toog dinaa la ci mën a wax lu gën a yaatu. Li ma ci daaneel rek moom ñaari mbir la. Benn bi mooy dafa am loo xam ne moo ma tax xam mooy murit bi wala ku mën a doon rek bu xasee xam ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne moo sàkk lépp, xam ne sëriñ bi jaamu Yàlla, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaamu Yàlla, loola bokkaale dootu ko yomb fi ne. Ñaar bi tamit dafa am lu ñuy wax nizaamul maanaam sabab yi bii lu mat a bàyyi xel la. Xam nga suñu borom ci alquran karim léeg-léeg mu wax ne moom képp mooy sàkk lépp, allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, dalikum allahu rabbukum xaaliqu kulli shay. Waaye fi ne léeg-léeg mu mel ne maanaam nga xam ne léeg-léeg mu wax ahsanu xaaliqina fa tabarakallahu ahsanu xaaliqina, nga xam ne tey ko foofu du benn xaaliq, xam nga ay xaaliq yu bari lay indi. Ci misaal li gën a leer sooy Seydina Isa alayhi salaam, xam nga wax na ne anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni axluqu lakum mina tini, axluqu lakum, axluqu lakum. Suñu xoolal boobu baat te ab yonente moo ko jëfandikoo, axluqu lakum mina tini ka hay'ati tayri fa anfukhu fiihi fa yakunu taa'iran bi idnillah. Ci misaal xam nga léeg-léeg moo wax ne wilaaya fallahu huwal wali, moom rek mooy wali. Waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu, maanaam yonente bi itam dégg nga wali la, walladina amanu alladina yuqimuna salaata, dugal ci ñeneen. Léeg-léeg mu ne fi ne tey inna la nahnu nuhyi wa numiitu.
Maanaam Yàlla mooy faat, mooy kii, inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al-masiir. Waaye léeg-léeg ne moo xam ne man qatala nafsan bi ghayri nafsin, nga xam ne day mel ni keneen faat na. Sayyiduna Isa alayhi salaam, xam nga, wa uhyil mawta bi idnillahi, xam nga loolu wax na ko. Dégg nga, ci misaal mu gën a leer fi ne suñu borom léeg-léeg moo xam ne allahu yatawaffa l-anfusa hiina mawtihaa, ku faatu Yàlla la faat. Waaye fi ne tey te loolu wax na ko ci bëri man wallahu xalaqakum summa yatawaffaakum. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffaakum malakul mawti, malakul mawti da leen di faat. Nga xam ne kon loolu tekku ne suñu borom def ko lépp, lépp suñu borom bu koy def ci cosaan. Waaye nag dafa am ay jaarwaay yoo xam ne ci la ko suñu borom di jaarwaay yooyu nag neenal ko ak dummoyu ko, loolu maanaam du bokkul ci, maanaam du pas-pas, du tawxiid dëgg-dëgg ji ñuy wax, ndax loolu moo sànkoon ko mel ne Iblis jéem a jaay tawxiid ba far nag woyofal maanaam asbaab yi nga xam ne ak ndigali suñu borom bi tabaaraka wa taala, ba suñu borom dàq ko. Ndax suñu borom dana ko sujjóotal Aadama, muy wan pas-pas ba nangu te def la ko Yàlla digal ak tawxiid ba suñu borom dàq ko. Moo tax waaye lii lu mat a bàyyi xel la. Alxuraan moom léeg-léeg suñu borom saxal ay mbir ne moom rek moo koy def, inna Allah huwa razzaq ci misaal, dégg nga. Waaye léeg-léeg fa saase boo doxee tuuti da ngay gis moo ne am na ay maanaam ñeneen ñoo xam ne da leen koy saxalal, idaa xadara qismata ulul qurba wal yataama wal masaakin farzuquhum minhu, farzuquhum, wërsëgal leen yéen. Xam nga loolu sëñ bi léeg-léeg mu ne inna Allah wa inna Allaha la huwa al-ghani alhamid. Waaye léeg-léeg mu ne wa ma naqamu illa an aghnahum allahu wa rasuluhu min fadli. Nga xam day mel ne keneen mën na laa, dégg nga, doylu wala mu jox la. Léeg-léeg mu ne fa inna al-izzata lillahi jamii'an, waaye léeg-léeg mu ne wa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina. Léeg-léeg mu ne inal hukmu illa lillah, Yàlla rek mooy àtte, dégg nga. Waaye léeg-léeg mu ne wa anta ahkamul haakimiina, alaysa allahu bi ahkamil haakimiina, dégg nga. Fa in jaa'uuka fahkum baynahum, nga xam ne li ma nekk wa in hakamta fahkum baynahum bil qist, fahkum baynahum bimaa anzala Allah. Léeg-léeg mu ne anna al quwwata lillahi jamii'an, Yàlla rek moo am kattan. Waaye léeg mu ne xudu maa aataynaakum bi quwwa, dégg nga, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa, qaala ifriitu minal jinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amiin. Jinne ji wax ma nga xaw ma li wax yow jaar na ci yow déet, yow rek laay leer la lii rek. Waaw, ma nga ko wal xayyu laa fi ne ci misaal. Léeg-léeg mu ne huwal xayyu, huwal xayyu, xam nga wax ne day mel ne Yàlla rek mooy dund, foofu mu seet la. Waaye léeg-léeg mu ne, dégg nga, wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayy liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya. Mu nga ko léeg-léeg itam mu wane ne Yàlla rek dañuy topp, waaye léeg-léeg mu indi ne atii'u llaha wa atii'u rasuula wala. Kon mbir yi noonu rek la demee. Waaw, dafa am suñu borom moo dafa am jëmm yoo xam ni may na leen sëñ bi ay may, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu bokkut ak la mu wax ci àjjana, lahum maa yashaa'uuna fiiha. Ay bi di wax ne walladi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaa'ika humul muttaquuna lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim daalika jazaa'ul muhsiniin liyukaffira allahu anhum aswa alladi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluun. Daalika jazaa'ul muhsiniin mooy muhsinoon yi mooy su fekkee sëñ bi lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu sëñ bi mooy loo bëgg rek ma fekk la ci. Dafa am jaam ñoo xam ne lu ñu bëgg Yàlla fekk leen ci. Sëñ bi loolu noonu la demee. Léegi nag bu xasee sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te amul lenn loo xam ne tey maanaam day da koy taxsiis wane ne yonente bi rek ko jagoo, loolu borom xam yëpp yàgg nañoo wax ne ba ñu des nañ ci mën a tabbi. Moo tax loolu ma wax lépp mooy taxawaayu salafe yi ci masala yi, te loolu njuumte la. Te yii ma wax boo ko seetlee danga gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci moom ak dundam ak ambiyaaw yi ak mboolem ñi dul moom sax nag, loolu borom xam ne sax nañ ko. Mboolem li ñu wax ne itam xusuusi la, maanaam loo xam ne itam yonente bi sax na ci moom, bu amul lu ko lu wane ne moom rek moo ko jagoo rek, fi ne tey loola ñëpp mën nañ, maanaam ñi ci des, maanaam ñu baax ñi ci des rek awliya mën nañ cee tabbi. Ñenn sax ñaa ne am mboolem ñi faatu ñëpp mën nañ cee tabbi. Loolu taxawaay la boo xam ne ku mel ne borom xam yàgg nañ ko wax, jële ko sax ca saxaaba yi ak taabi'un yi. Kon Seydina Abdullah Ibn Abbaas ak Qataada ak Xasan al Basri ak Umar ibn Ubayd ba ci ñoom Waasil ibn Ataa al-Mu'tazili, Jabaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ñu bari ci mufassiroon yi ak muhaddisuun yi ak fuqahaa yi ak mutakallimoon yi. Kon loolu mat na ci bàyyi xel. Fi mu ne am na loo xam ne lu mel ne Seydina Jaafar, xam nga loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne gis na ko mu ànd ak malayka yi, dégg nga, di bëggali waa Bisha. Xam nga loolu ak yéen demee daal moom mooy yi nga xam ne moom lañ sukkandiku xam ne kii faatu moom dëgg-dëgg rek mbiram jeexul. Sëriñ bi mag bi nag moom ni mu waxee nii, wax dëgg Yàlla xaw naa woyofal mbirum sëñ bi, ne sëñ moom da ko jàppe kuñ suul doon, astaghfirullah. Loolu moom wax dëgg Yàlla waaye rek na xam ne njuumte lay doon, waaye ab murit moom xanaa du jàpp loolu. Ab murit moom xanaa du jàppee sëriñ bi, maanaam du ko woyofale noonu daal xanaa daanaka. Waaw. Bu ko defee mbirum tawassul nag moom beneen mbir la moo xam ne amul jafe-jafe, amul sikk daal. Salaf yi képp ñoo koy weddi ci diine, ñetti xarnu ya jiitu woon kenn ku si weddi ma si weddi amul, bari na tegtal itam. Baat yi xadis yi itam du lu waaye xam nga sax ni maa fi ne suñu borom la rek yonent bi wax ne te ci misaal dama wax Seydina Abdul iza sta'anta fasta'in billahi wa iza sa'alta fas'alillah, waaye moo ne Seydina Rabi'a ibn Ka'b sax ni fi ne ci Alxuraan ngi si dina am ista'iinu bi sabri sabri, waaye boobu day mel ne ñuy dimbali ko bi sabri wa salaati. Moo tax am na yoo xam ne yëmbut itam ci ambiyaaw yi rek. Yonent bi daana sàkku ñaan ci Seydina Umar wala masalan ba muy aji ak wax Seydina Umar, Seydina Ali ne leen bu ngeen gisee mu ne Uwaysul Qarni ngeen sàkku ci moom ñaan. Dégg nga, ngoog. Waaw, ñun daal moom li Alxuraan wax, Yàlla ci génn moom yaysal kama yaysal kuffaaru min ashaabil qubuur.
Jëmmi lii ma wax lépp nag boo ko seetloo, maanaam jëmmi di faatoog dund amul, maanaam amul ci jeexit daal, ndax dëgg-dëgg kii def Yàlla la subhaanahu wa taala, waaye sabab yi itam des ciy jaar, dégg nga, te moo ko digle. Nga xam ne kon loolu dund ak dee amu ci benn jeexit daal. Ndax yow boo jàppee ne kii dund mënees na ko ñaan, waaye ki faatu mëneesu ko ñaan, loolu xam nga da ngay jàpp ne kii dund kon de mooy def ci dëgg-dëgg. Loolu tax ne njuumte dëgg la, dégg nga. Moo tax loolu moom dund ak dee sëñ bi amu ci benn jeexit. Waaw, nga xam day mel ne tey moom boo ko jëmalee ci ku faatu moom day mel da nga koy jaam, waaye boo ko jëmalee kuy dund moom xam nga loolu sëñ bi moom tegul ci xam-xam. Dégg nga, moo tax daal jëmmi loola moom mu di def wax dëgg Yàlla dara loolu mën a génne ci diine ji amut, ginnaaw ba ñu xamee ne Yàlla moom mooy Yàlla, dégg nga, Rasul sëriñ bi itam jaamu Yàlla la, dégg nga. Maanaam leneen lu ci wax moom yeneen at yu bees la yoo xam ni moom amul doo am ci slaay bu dëgg-dëgg. Xëy na bu ma demee ba toog sax dinaa ci mën a gën a kii. Lii moom sax yow li ma ko yónnee xam naa moo tax ma kii, waaye yaa jéem dama ne woon ndax ñoom ko leen topp dañ lay yàqal sa kii rek sa waxtu ci xeet yii ne WhatsApp yi kenn xamut.
La déglu naa kilifa gi nga ma yónnee ak ka ko jiitu woon. Xam naa am na mbir yoo xam ne xam naa dinaa ko tënkaat, donte du ma baamu dama jëkkoon a wax. Xam naa bu ñu leen yónnee bi ñu yónnee leen la jiitu woon dana ci baax, ndax am na ci yoo xam ne du jar nu koy baamu ngir mu gën a gudd. Tënk bi dana jéglu ndax dana gudd tuuti, waaye dama ci bëgg a leeral mboolem li ma ci jàpp rek. Bu ko defee nag ñoom bu fekkee ne leerut ci ñoom wala jàpp ñu loolu it, ñoo xam ne wuute fi lañ ko fekk. Moom ñu ma di leen dogal ngànt, ñoom ñu dogal ma ngànt. Ñaareel bi man jàpp naa ne lii ma jàpp nii ci masala mii nii moom la ci sëriñ bu mag ba jàpp, ndax def na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am naa ci misaal yu bare bari, mag ñi ñu àndoon ñu daanaka ñëpp def nañ ko. In mën naa am naa ci misaal yu bare bari, sëriñ Bay Jaxate, sëriñ Moussa, ba ci yenn kilifa yoo xam ne jar ma leen tudd. Boo gisee yooyu ma ko doon moytu mooy xëy na ñoom li ñu junj nii bëgguma woon di ci ñëw, ñenn ñi nga xam ne yeneen i dégg-dégg lañ am ñu di ci mooy ngir mën koo dëgërale seeni wax. Waaye itam nag am na loo xam ne man wax dëgg du ma ko moytu, mooy wahabi yi yeeg nii ñuy tiitale, nii ñuy xuppee ci ay masala yoo xam ne ñoom dañ caa juum ak seeni sëriñ, tàmbali ko ci Ibnu Taymiya ma ci yëkk a wax, nga xam ne daanaka moom ñoom moom lañ topp. Loolu nag noonu buñ dee moytu maanaam bëgg a maanaam wane ab xar kanam daal taxul ñuy nag xaraamal lu dagan masalan, wala moytu loo xam ne daa wér daa am. Maanaam lii moom masala mii may wax ni wax nii muy ñaan koo xam ni du suñu borom tabaaraka wa taala, loola Maanaam masala la moo xam ni ijmaa am nañu ko ci wax. Fi ne Ibnu Taymiya képp moo ci génn ak i taalibeem. Waaw, képp, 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 képp. Moo tax loolu dañ ko war a tasiir, indi ko, leeral ko. Wuute naa nag li yenn gone yi wax ci biir yoon bi. Loolu moom man ku ma xam-xam ne xam ne wax dëgg Yàlla du ma dëgër lu mel noonu. Ñaar bi tam man ba ma ci dalee wax yàgg na. Xëy na ñoom waxtaan wii nga xam ne moom lañ dagg sax, nga xam ne 3 minute rek lañ ca dagg. Waxtaan woowu rek bu ñu ko digloon ba mu jeex dañ xam ne loolu moom man sori naa loola. Nii mel na sëñ bi junj, mel na jël sëriñ bi teg ko place suñu borom, loolu moom wax dëgg Yàlla man sori naa ko. Yaakaar naa def naa ay gëstu ci at yi yoo xam ni ci Rabbaaniyal A'zam, yoo xam ne xaw naa jege 200 xët, am ak al ubudiyya bii nu mujj def ci jumaa ji, mafhumuha nangam wa tajalliyaatuha fi hayaati Cheikh Khadim, ak yeneen yu bare bare. Ba fan yii bi may xool jotaay yi ñu def waxtaan yi rek, gis naa ne de li ñu dajale ci ay gëstu yi xam na jege 200, te daanaka lenn gën ci lu ci bari boog ci maanaam bañ loolu. Xam nga daal loolu yaakaar naa xëy na ku déglu nag 3 minute nii rek mën naa ne waa ji moom nga loolu. Kon bëggoon naa ko njëkk leeral. Ñaareel ba nag itam ma leeral ne moom noonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu topp, moom la Yàlla yónni ci noonu. Waaw, moom la Yàlla yónni ci noonu. Loolu mat naa xam. Yàlla yónni ci noonu Muhammad ibn Abdul Wahab, yónni woon ci nun keneen itam sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yónni ci nun. Muhammad moomee nag sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi doon topp, moom la doon jéem a dëgg, te moom la tegu ci ay tànkam. Ba tax na lu mu wax it di daa dëppoo ak moom. Loolu laa gëm. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxam yi itam tënk ko. Xam nga sal nii, loolu sax dinaa ci ñëw ci biir. Sal nii ji mu wax saxaabi bi tënk ko. Maanaam ñoom damaa ragal ne fii salaf yi teqali ko suufiyanke yi mooy dañoo gëm ne Yàlla daa am loo xam ne moom rek moo ko mën, am loo xam ne maanaam doomu aadama ji mën na ko. Maanaam suufiyanke yi gëmuñu loolu, dañoo gëm ne Yàlla moo mën lépp, mooy def lépp ci cosaan. Moom la sëñ bi wax léeg-léeg ci laysa yakunu fi jamii al aalamin muathirun fi atharin ma. Moom la athar bii wax ne laa hawla wala quwwata illa billahi al azim, alil azim. Su yonente bi ne kanzun min kunuzil arsh, nee na loolu maanaam loolu lay firndeel mooy ci dëgg-dëgg ak mboolem yi ma waxoon démb rek, yooyu loolu lay xaw a firndeel. Léegi nag jaam bi maanaam ci kattanu Yàlla lay def. Xam nga boo gisee loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Maanaam ahli sunna wal jamaa dañoo ne indaha laa biha. Si mi loolu mooy pas-pasu ahli sunna wal jamaa, nga xam ne ci dëgg-dëgg Yàlla mooy jëf. Léegi nag dafa am maanaam suñ borom maanaam day may doomu aadama, maanaam jaarale ci moom ay jëf, def ko itam, def itam ay sabab, ni ma ko waxee de léegi. Nga xam ne sabab yooyu du ci ñooy jeexital dëgg-dëgg, ci dëgg-dëgg Yàlla jeexital. Maanaam sabab yi li muy jur Yàlla koy sàkk ci nam ko neexee, waaye nag jaar ci sabab yi ak jëfandikoo sabab yi, loolu moom mënta ñàkk, ndigalul suñu borom la tabaaraka wa taala. Loolu nag sabab bi zaahiri ak sabab baatin ñoo ci yem, lépp a ci yem. Maanaam amul loo xam ne jaam bi da koo man, dégg nga, bi muy dund ba mu faatoo mu tële ko, am lu suñu borom man, am lu jaam bi man, déedéet. Man lépp suñu borom moo ko man, moo koy def. Léegi nag lii mu jaarale ci jaam bi, loola jaam bu ne nag am na lu mu la may, lu mu la man loo xam da ko ay mbir yoo xam da ko jaarale ci yow, nga du lépp maanaam la xéwale mooy wërsëg yi moo xam nga kii dund hayyun yurzaq lañ ko tuddee ci arab, luxal arab yi hayyun yurzaq lañu wax. Moom la Alquran jëfandikoo ci ña faatu: wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna, axyaun yurzaquun. Loolu la Alquran wax, xam nga. Kon yooyu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel. Ñaari mbir it mat naa teqale ba ñett mat naa bàyyi xel. Mooy sëñ Fallu sax dégg naa mu junj lu mel ne ñaan ku dul Yàlla ni ci kilifa yi wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu dugal ko ci taw, mu def ko tawassul majaasi. Majaasi tawassul la daal, tawassul la, maanaam ci buñ tawassul mu mën na caa dugg. Gis naa ko mel ne Cheikh Mouhamad Zaki Ibrahim foofu la koy tàbbal, waaye gis naa yeneen borom xam yoo xam ne dañ koy tàbbal ci istixaasa. Loolu nag buñ ko seetantalee, man moom laa gën a jàpp mooy istixaasa da bokkut ak tawassul. Ibnu Taymiya sax da koy teqale. Tawassul da ngay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Istixaasa mooy nga xettali ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga sàkku xettal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax maanaam tawassul nga ilaahi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam a'tini, dégg nga. Istixaasa nag mooy yaa Muhammad a'tini masalan, loolu istixaasa la. Ibn Taymiya sax loolu lu mel noonu la ci wax ci yenn ci téere bi, lu mel ne al istixaasa fi raddi ala al bakri, loolu la ci wax, dégg nga. Léegi nag kon istixaasa mooy sàkku xeetal.
Loolu fi ne ñaan du'a, maanaam lii ñu doon wax nii mën naa tàbbi ci loolee, mën naa tàbbi ci istixaasa. Bu ko defee nag, bu dee tawasul moom amul moom fi ne nii ñoom sax am bari na ñoo xam ne ñu ngi ko tàmbalee nangu. Maanaam tawasul moom jëmmi xarnu salaf saalih, ñu salafu saalih, muy ñetti xarnu yi njëkk ci jam ci xarnu yonente bi, xarni summa alladina yalunahum, dégg nga, summa alladina yalunahum, ñetti xarnu yooyu nga xam ne mu jëkkoon ci jamono yonente bi, ci yonente bi ak ñaari xarnu ci topp, amul kenn ku ko mës a dingat. Ibnu Taymiya moo ci njëkk indi, dégg nga, dingat yi mu ci dingat. Te moom Ibnu Taymiya bokkul ci salaf, xam nga, moom ci septième siècle la fi ñëw. Te borom xam yëpp la ci yoon, borom xam yëpp ko tontu itam. Am na ñoo xam sax àgg nañ ci takfiir ko. Suba kii gis nga lim ci wax, nga xam ne ñoom moom daal lañ ko jàppe, donte nag xëy na nañ ko jàpp xaw na dëgër. Ibnu Taymiya nag suñu gis naa ne moo jeexital ci yenn borom xam murid yi, ndax dañ ko nangul ba léegi, donte nanguluñ salaf yi ñoom ak wahabi yi. Waaye Ibnu Taymiya itam fi ne tey ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk, gis naa ne yër ko baax na. Mouhamed Misk moom da ci ubbi sa xel moom ci téeréem yi mu def nii ci Ibnu Taymiya, lu mel ne Ibnu Taymiya te laysa Cheikh al Islam, ak lu mel ne Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, ak lu mel ne Kubra al Wahabiyya, Kubra Firaq Dalla, yooyu yëpp leer na ci yu bari yoo xam ne da ngay gën a xam kan mooy Ibnu Taymiya ak waxinam ak yu demee noonu. Ak lu mel ne téere bi mu def ci sifaat yi ak ma fàtte nu mu ko tuddee, mi nga ko. Kon jëmmi tawasul moom yaakaar naa am jafe am, maanaam aay yi koy tegtale bari na ci Alquranul Karim. Dégg nga, ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabahu inna adaba rabbika kaana mahdura. Loolu Ibnu Kasir, maanaam moom, maanaam loolu daal bari na, xëy na du waxtaan, duma ci bañ mu yàggal moo tax. Ak yeneen ay yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Maanaam ragal Yàlla da nga koy def ba noppi, teewul na nga wut wasila ilallahi taala, loo ko xam ne da ngay loo xam ne dañ cee jaar jëm ci Yàlla. Maanaam wasila mooy lu ñuy jottali ko jëm ci Yàlla dina ngir am li nga bëgg. Loolu moom Alxuraan ko déglu. Léegi nag wasila mooy lan? Ñoom dañ koy tënk ci ne maanaam, dégg nga, mooy jëf ju baax nangam nangam, waaye yooyu sëñ bi maanaam ci la bokk, waaye du loolu rek. Yiñ ci sukkandiku itam yooyu yëpp borom xam wax nañ ci, xam ne loolu moo tax xëy na loolu gën doon ci taxaw. Kon tawasul moom lu wér la, lu leer la, borom xam-xam yëpp mën naa ne maase nañ ci, ba mu des nag Ibn Taymiya ak i dongam. Loolu Subki ca Sifa ba ci lenn ci téere mi, Tajuddin Subki wala Taqiyuddin, yaakaar naa mi ngoog, moom téere bu ci am solo la boo xam ne leer yooyu yëpp leer na ko ca, ak ñeneen ñu bari bari sax nag, ak alxumaar yi ñoom ñu mujj rek, Muhammad ibn Siddiq ak Ahmad ak ñeneen ak ñi waa xumaar yooyu, ak ku mel ne tey Mouhamad Zaki Ibrahima mi ma tudd, ak ba Cheikh Mouhamad Miski mi def téere bu am solo ak at tabarruk wa tawassul bi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, amee ne mën nañ ko itam. Yooyu moom leer na ca. Bu ko defee nag Istixaasa mooy lii, mooy Maodo kon bi ñuy wax, muy maanaam sàkku ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xeetal, wala ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax waxoon naa ne yonente bi lépp loo xam ne mas na ko def ci moom, bu amul lu ko jagleel, loo xam ne danga xam ne lii ci xususiyaat yonente bi la bokk sallallahu alayhi wasallam, maanaam loolu mas na ko def ci kanam. Dina yowmal xiyaam sax lii sëñ bi wax ni maanaam sàkku ak mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ak nga xam ne dugg ci safaaxa ci ni mu ko waxee, loolu am nañ ci. Waaye nag yéem ci yonente bi, ndax ci Buxaari dinaa ci ñëw léegi, gis nañ ni doomu aadama yi dañ ko sàkku ci Sayyidina Aadama ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu du xusuusi bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lépp loo xam ne keneen dugg na ci rek, ñeneen dugg na ci nag, loola maanaam kon ñeneen mën nañ cee tabbi, maanaam du doo xam dañ ko yemale ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon istixaasa daal moom mooy lii ñuy wax nii, waaw, nga xam ne moom ñaari anam lay dikkee léeg-léeg, ni ñu ko xamee rek, baat yi xëy na du jar taxaw. Dañuy wax ne istixaasa ak ci misaal ak istixaasa bi, ñaar yëpp dañ koy wax, waaw. Istixaasa ci Alxuraan ni ma ko waxee, istastaxiisuuna rabbakum, léegi ñu def ko ci suñu borom. Waaye gis nañ fastaxaasahu alladi min shiatihi, Sayyidina Musa alayhi salaam, fastaxaasahu alladi min shiatihi. Moo tax istixaasa Moom it dees na ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam moom am na itam ay tegtal yoo xam ne dañ ko ciy tegtale, dañ ko ciy tegtaloo. Tegtal yooyu bari na. Moom it istixaasa daanaka si Ibn Taymiya laa gis, maanaam moom mu koy Ibn Taymiya sax moom weddiwul lépp istixaasa. Moom nee na yonente bi fekk day dund nga nekk fi te ak teewam nga nekk fi moom, sañ nga def sàkku xeetal ci moom ci loo lu dul loo xam ni suñu borom rek moo ko jagoo. Dégg nga, loolu moom wax na, xam nga nga xam ne moom bu fekkee nekkoo fi yonente bi nag, nga xam ne tey benn jóge na fi wala boog nekkoo fi moom, loolu nee na ginnaaw yonente bi xamul xëy bu wala iyaasu billah seen waxin yooyu ñoom damay jégal Yàlla moom loo mën a wax baat yu diis ñoom. Yàlla defal tawfeex daal, Yàlla defal tawfeex. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko jàppee daa woyof daal, daa woyof, daa woyof. Nga moo tax kon istixaasa moom ni maanaam mboolem borom xam yëpp gis nañ wax nañ ne lu mën nekk la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ci ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci jamono yi muy nekk ci kaw suuf ak yi nga xamee ne da nga génn àdduna niñ koy waxee. Léegi nag loolu ñoom seeni tegtal bari na ci, mooy bokk na ca lu mel ne tey xadisu darir bi boobu dinañ koy tegtaloo. Waaw, xadisu darir bi moom bokk na ci, des na ko tegtaloo. Xadisul ama la ko ñenn ñi wax, xadis bu wér la bu amul benn jafe-jafe. Borom xam yi bind nañ sax ay téere, mooy bi tàmbalee ci gumba gi nga xam ne mooy ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ud'u li an yu'aafiyani. Yonent bi ne ko in shi'ta da'awtu laka wa in shi'ta axarta zaaka fa huwa xayrun. Nee na mu ne ko ud'uhu. Yonent bi digal ko ne ko na jàpp julli ñaar rakka te jàng ñaan gi mu allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabi rahma ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fi haajati hadi fa tuqdaa li allahumma shaffi'u. Loolu am na luñ ci tegtaloo, donte xëy na tegtal mën naa bañ a gaaw a leer, ndax xadis bi daa yëmul ci boobu rek, dafa ñëwaat ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ ko jëfandikoo. Xëy na loolu li gën a wutal ak lu mel ne tey xadisu boo xam ne sax Ibnu Qayyim ci moo ci tegtalu sax, moom mooy lu mel ne tey Sayyidina Abdullah ibn Omar, dégg nga, bi nga xamee ne tànkam nagam na, ñu ne ko da ngay tudd ki gën, ki nga gën a sopp ci jaam ñi. Nee na mu ne yaa Muhammad, nee na tànk bi maanaam mais xam nga dafa mel ne lu xaw a si dafa mel ne lu lemu, waaye fa daal fa saa si daal di dañ, mu mel ne dara mosu ko yëg. Xam nga foofu maanaam moom ñaanut Yàlla fa, maanaam waxut allahumma inni as'aluka bi Muhammad, yaa Muhammad rek la wax. Loolu istixaasa la, loolu mën na cee tàbbi. Bokk na ci itam ñoom liñ ci tegtalu mooy lu mel ne yawmal qiyaama. Xam nga Buxaari nett na ne inna shamsa tadnu yawmal qiyaamati xatta yabluga al araqu nisfa al udni fa baynama hum kadalika istaxaasu bi aadama, istaxaasu bi aadama. Waaw, maanaam demee ba jant bi jege nit ñi, noonu ñu ko wax ci yawmal qiyaama, nee na istaxaasu bi aadama, dañuy sàkku sa dañuy dem ci sayyidina Aadama sàkku maanaam xeetal fi moom. Nee na summa bi Muusa summa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu itam moom Buxaari ci moom moo ko nettali, moom it maanaam amul benn jafe-jafe, donte am na yeneen shawaahid itam ak yeneen ziyaadaat yu ci am. Ndax xam nga foofu li ñu fi mën a kii rek mooy xam nga ñooñu duñ Yàlla, xam nga te Yàlla moo yore mbir yi. Limanil mulkul yawma lillahi alwaahidi alqahaar, Yàlla moo yore mbir yi, waaye ñu bàyyi fa ñu ñëpp dem ci Seydina Adama, dem Seydina Musa, dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na neen itam yeneen yi xadis yi mu wax nag, am na yeneen tegtal, am na yeneen i maana yoo xam ne daa am ñu ko jagleel ay téere. Damay bañ mu gën a gudd rek, damay wax ñoom li ci seeni tegtal ci istixaasa. Bokk na ci itam, dégg nga, maanaam nii ma ko waxee, lu mel ne tey maanaam xadis boobu ma wax ne ak lu mel ne tey ki nga xam ne moo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu Buxaari moo ko nettali, kitaabul istisqa, wax ne Seydina Anas ibn Malik moo ko nettali, wax ne dafa am waa ji ma si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, booba nee na asamaan si dara dara ci ay lu mel ne xiit nekku ci, mu ñëw ba agsi ci yonent bi jàkkaarloog moom ne ko yaa rasulallahi halakatil mawashi wanqataati subul fad'u llaha yughithana yughithana kama qaal.
Nee na yonente bi daal di yëkkati ay loxoom ne allahumma asqina, allahumma asqina, allahumma asqina. Te fekk booba nee na fa saase rek ñu gis asamaan si daal di xiin, daal di taw ba xadis ba àgg. Léegi foofu itam des na fi dégg ne ñoom moom waa ji bi mu jaaxlee, xam nga ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ñëw, boobu mi ngi dund yëpp, man ne mi ngi dund, waaye dinaa ci indi yeneen yoo xam ne boobu ginnaaw la, dégg nga. Ak yeneen ak yeneen ak lu mel ne tey yonente bi xam nga daganal na ñuy wax labbayka ya rasulallah, labbayka ya rasulallah ak yeneen dem yooyu daal ak yeneen demee mooy seen tegtal ci istixaasa. Am na ci itam lu ñuy teg ñuy tegtaloo ci alxuraan, waaye yooyu gaa yi dañ ci wax yeneen wax, xëy na moo tax du jar indi. Lu mel ne Seydina Musaa loolu it ba tey xaw na dëgër na nag, wax dëgg Yàlla, fastaxaasahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwwihi fastaxaasahu, xëy na mi nga. Léegi nag kon yooyu yii nii moom mat naa xam. Ñaareel bi itam am na meneen mbir moo xam ne bëggoon naa mu leer, mooy teqale diggante dund ak faatu moom, loolu moom njuumteel, dégg nga, Ibn Taymiya la ak mboolem ñi ko topp. Ndax jaam bi li ko Yàlla jox, li ko Yàlla jox ba tax mu mën caa may keneen wala ñu mën ko caa ñaan, loolu nekkul ci jëmmam, ci ruuxam la ne, ci ruuxam la ne. Maanaam booy ñëw di ñaan nit wala ngay sàkku xetal ci moom, maanaam lay tax mu mën laa jàppale wala mu mën laa dimbale wala mu mën laa jox la nga koy laaj wala mu mën laa ñaanal Yàlla. Ci misaal, am na ñoo xam ne la nga leen di ñaan ñoom yoruñu ko, waaye Yàlla dañ koy ñaan, ndax dañ la gën a jege Yàlla. Ñoom Yàlla da leen a sopp, bëgg leen, tànn leen, dégg nga, ñu nekk ay jaamam yoo xam ni mu loolu yi mu wax wala in sa'alani la u'tiyannahu. Xam nga wax na lu xadis boo xam ne mi ngi Buxaari Muslim yëpp, mooy laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaa'adani la u'izannahu. Xadis boobu sëñ bi amul benn sikk, mooy jaam bi dana góorgóorlu ba suñu borom bëggal ko moom. Nee na boo ko bëggee nag maay nekk, dégg nga, noppam yi muy déggee, di bëtam yi muy gisee, di loxom bi muy ngëbee, di tànkam yi muy doxe, moom suñu borom tabaaraka wa taala moo wax lu. Léegi nag loolu nag jaam bi mu ko def du jëmm jee tax muy wax, ndax jëmm ji nga xam ne tey dafa yàpp la ak yaram ak yax ak dégg nga xam dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, am dégg nga li nga xayis nangam, loolu seen jëmm jooju taxul ñuy wax de. Bu fekkoon jëmm joojoo tax maanaam ñuy mën a sàkku ci nit dara wala kooku mën a dimbali nit, jëmm yooyu ñi ko ëppale bari na, xam nga, ba ñay yi ak fas yi ak nag yi boo kon moom ci ñoom la ñuy dem. Waaye jëmm jooju taxul, xam nga, du xiimab jëmm ji itam taxul, ndax loolu am na yu ko ëpp xew jëmm ji, ay yàpp ak yaram ak ay yàpp ak nga xam deret ak yooyu nga xam ne moo nekk ci jëmm nit ki, loolu maanaam or ak xaalis yooyu boo ci lañ koy sàkku moom moo gën. Maanaam moo tax jëmm jooju ak kees la rek, ruux gam def nag moo tax ñuy wax. Ruux googee nag moom tey du luy faatu, day jóge ci àdduna bi dem ci beneen àdduna. Léegi nag ruux ga nag la ne ci ruux gi nag ci ngëm Yàlla ak sellal ak bëgg Yàlla ak yaqiin ak topp gu muy topp Yàlla ak góorgóorlu gu muy góorgóorlu ak xam-xam ba mu am ak muñ ga mu am ak barke ba ak xam nga Yàlla ak xeeti jëf yu baax yi muy jëf, mooy mu mujj àgg nag ci suñu borom, dégg nga, bëgg ko. Bu ko bëggalee boppam nag dafa am yu mu koy wërsëgale yoo xam ne li muy wërsëgale ñëpp, ndax doomu aadama yi kenn ku ne am na lu la suñu borom jox ci fii ci àdduna, ci nga mën a gis, mën a dégg, mën a dox, mën a wax, mën a lijjanti yenn yi. Waaye am na loo xam nag ñam bëgg dëgg-dëgg la koy jaam la koy jagleel. Lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, noonu ma ko waxee. Léegi ruux googu nag boo xamee ne ruux gi moom tey maanaam àdduna bi ak àdduna bee ñooyam, maanaam bu nekkee fii tey li muy man lépp ci Yàlla la koy mane, du cee génn da koy man ci kattanu boppam, man li muy def lépp ci kattanu Yàlla la koy defee. Moo xam moo tax kon ruu gi nekk fii ak bu ñu fa nekk mooy maanaam loolu dee ak faatu moom mënta jeexital ci at yu mel nii. Dee ak faatu mënta, maanaam faatu ak dund boog laa bëgg a wax, dund ak dee mënta jeexital ci at yu mel nii. Kon loolu sëñ bi mat na cee bàyyi xel yaakaar naa. Bu loolu weesoo itam am na xadis yu ma dégg kilifa yi wax ko: allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fasqina qaala fa yusqawna. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari, waaye bi du'aay ammi nabi, maanaam ñaan amu ci. Xam nga loolu ba tey sëñ bi maanaam moo la xam ne waa bi sëñ bi am nañ influence bu mag sëñ bi wal jigal. Xam nga am na kilifa goo xam ne maanaam loolu daa ñaan ci maanaam ñaan amu ci, xam nga ñaan ci daana ñaan ci maanaam daana ñëw ci yonte bi ngir mu ñaanal Maanaam ñi tey ñu ñaan loo Abbas, déedéet, baatu ñaan amu ci sëñ bi. Kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, dégg nga fa, maanaam loolu la wax. Dañ daa jotali ko, dañ daa sàkkoo def tawassul ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko tey jii nag, maanaam waxut tey jii sax, waaye wa inna natawassalu ilayka, fi mu ne nii nag ci maanaam loolu la jëm dal, mooy fi mu ne nii noo ngi sàkkoo def tawassul ci baayam bu ndaw bi. Foofu yu bari mat nañ cee bàyyi xel, mooy tudd ñoom wahabi dañuy maanaam hadis bi dina arrangé, xam nga ci masala mi. Moo tax dañuy wax ne yonente bi dañ ko ñaanloo, Abbas it dañ ko ñaanloo. Déedéet, maanaam ñaan feeñu ci, tawassul moo fi feeñ. Tawassul bi itam boo fekk ne yonente bi jóge fi, tekkiwul ne yonente bi dafay jóge moo tax defuñu tawassul ci moom. Ndax fi ne kun naa foofu kenn xamul kañ la, ndax at mi bi koy Seydina Omar di wax ci amu Ramada la. Amu Ramada nag boobu yonente bi jóge na fi bu yàgg, Seydina Abubakar jóge fi bu yàgg, kon mën naa tekk sax ne boobu yonente bi jógee ba boobu ba léegi ci moom rek la ñuy def tawassul. Tey jii nag maanaam kii ab baayam bu ndaw la te ku mu bëggoon la, ñuy jaare ci moom nag ngir loolu ba tey tawassul ci yonente bi la, xam nga, sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ba mu ko waxee rek fasqina, nee na qaala fa yusqawna, dañ leen maanaam taw bi daa daal di ñëw, dañ leen daal di am lañ bëggoon ci li taxoon ñuy def tawassul. Kon loolu sëñ bi ba tey yaakaar naa mat naa bàyyi xel. Waaw, ñaari biir mooy du'a amu ci yoolu sa salaf yi yàgg nañ ko wax di ci tegtalu ay asaar yoo xam ni maanaam saxul, maanaam dafa am donf daal. Yéen asaar yi ñu ci tegtaloo ci Tabaraane gi feneen dafa am donf. Ñaareel ba itam xadis bii Buxaari nett li moom loolu da cee feeñul moom aslan ay du'a yooyu. Ñetteel ba itam kun naa ji mu wax ni mat naa bàyyi xel fi ne tey mën naa nekk ci jamono yonte ba ci ba jamono Seydina Abubakar ba tey jii ci amu Ramada bi ko Seydina, moo tax kon fii lenn lu tënk aaya bi moom amu ci. Loolu ku ci bëgg a yaatal ku mel ne Zahidul Kawsari, gis naa mu def ci gëstu yu am solo. Zahid ku jàmbar la. Zahidul Kawsari moom daj na lu bari ci Ibnu Taymiya, waaw, mi ngoog ak Taqiyuddin Subki ak Subki bi ci des Tajuddin ak ñooñu sëñ mat nañu dellu. Te sax lii dafa am leneen lu ko gën a dëggal loo xam ne ci jamono yonte bi la, nga xam ne mi ngi ci Buxaari, nga xam ne kenn mënu koo sikk. Mooy ci misaal Seydina Abdullah ibn Omar, xam nga Buxaari wax na ne nettali na luy wane ne dafa daa tegtaloo ci maanaam bayit wa nga xam ne wax nañ ne Abu Talib, Seydina Abu Talib moo ko defoon, mooy wa abyada yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi. Loolu Seydina Abdullah ibn Omar da ci daa tegtalu, dégg nga, maanaam Fathul Baari Ibnu Hajar sax indi na loolu. Mooy loolu ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne ci la ñuy baaw naane, ci la ñuy sàkkoo am ndox. Wa abyada yustasqa al-ghamaamu bi wajhihi thimaal al-yataama ismatan lil araamili. Loolu Seydina Abdullah ibn Umar da ci daa tegtalu bu baax a baax. Dégg nga, Buxaari sax nett dina ne, dégg nga, maanaam Abdullah ibn Umar moo wax ne damaa toog, damaa fekke jataay boo xam ne nee na maa ngi xool kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, muy ñaan di baaw naan, waaye fa saasa rek nee na man taw bi daa ñëw ba ñëpp, maanaam ndox mi daj fépp, waa xur yëpp taa. Loolu ba tey mooy li ma nettali woon rek ci arab yi boobu lañ koy wax. Ab arab yi dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee dafa wax aw bayt, loolu it mi ngi ci Fathul Baari, Ibnu Hajar indi na ko, wax ne ab arab yi dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rasulallahi ataynaaka wa ma lana ba'irun ya'it wala sabiyun yaghit. Sum daa di nag daa di wax bayt, wenn bayt daa sadd aw way, mooy dana ñëw waaye maanaam amul giléem yi lépp faat nañ, gone yi itam ñëpp ngi jooy ak yuuxoo ko gi ndax bekkoor bi. Daal di wax aw bayt ne Yonent bi ne ko: wa laysa lana illa ilayka firaaruna wa ayna firaaru nnaasi illa ila rusuli. Wax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko maanaam amul fenn fu ñu jëm fu may ci yow. Sëñ bi loolu di xam nga te di mi ci Buxaari, saxaaba yi fekk ko, kenn newu ko ab yëfar nga. Yonent bi du wax ko lool. Yonent bi neen daa jug rek wuti mimbar ba, daal ni allahumma asqina. Mooy riwaay, beneen riwaay la ci bee ma njëkkoon nettali, allahumma asqina. Nee na fa saase nee na maanaam ñu gis taw bi di sotti, di sotti, di sotti, sotti ba fépp taa, ba dañ ko mujj wax ne ko Yonent bi nag ñaan moom maanaam taw bi taxaw. Ci la Yonent bi wax ne: law kaana Abu Talibin hayyan la qarrat aynaahu man yunshiduna qawla. Maanaam Abu Talib bu fekk woon, dégg nga, tey bis bii xolam dana sedd, ne kan moo may waxalaat bayit ba mu waxoon. Nee na Sayyidina Ali ibn Abi Talib moo jóg ne ko: yaa rasulallahi ka annaka aradta qawlahu wa abyada yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaal al yataama. Dégg nga, ñeneen njàng thimaalil yataama, waaye thimaalil yataama ismatan lil aramil. Loolu daal di koy nettaliwaat biir bi mooy xar kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu bëggee baaw naan ci lañuy baaw naan. Loolu ci jamono jëkk ñu yónni Yonent bi dañ cee baaw naan ba tey. Loolu am na yeneen nett yoo xam duñ ci ñëw. Bayhaqi, Dégg nga, ci Dalaa'ilu Nubuwwa, dégg nga, indi na ci yu mel noonu. Ibnu Abdul Bari itam indi na ci Tamhiid. Loolu borom Fathul Bari, dégg nga, maanaam nett na waat yu bare bari ci yooyu ñu wax ñoom. Moo tax Seydina Xasan ibnu Saabit sax wax na ko, boo demee Isti'aab bu Ibnu Abdul Bari, wax na ne Xasan daan wax ne fasaqa al-ghamaamu bi ghurratil Abbaasi, maanaam loolu Seydina Abbas mii ñu baaw naa ne fasaqa al-ghamaamu bi ghurratil Abbaasi, bi ghurratil Abbaasi, maanaam xar kanamu Abbas ci la suñu borom joxe ndox tey, te bu njëkk ci xar kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa joxe ndox. Loolu sëñ mooy istixaasa. Kon loolu it gis naa ne moo tax bëggoon naa ci taxaw. Beneen mbir it boo xam ne bëggoon naa ñu bàyyi ko xel mooy maanaam istixaasa, dégg nga, saxaaba ya dañ ko def de sëñ bi, maanaam ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw bu mu fi jógee. Loolu xadiisu Maliku Daar rek doon na ci tegtal. Maliku Daar, xadis boobu Bayhaqi génne na ko, Taqiyuddin Subki itam indi na ko ci Sifaa Siqaam, wax ne maanaam jëmmi xadis bi fi ne ki defoon lii may waaj a wax nettali nga ne ab saxaabi bi ko rek mooy Bilaal Ibnu Xaaris al-Muzani radiyallahu anhu. Ci jamono Seydina Omar la ko def, boobu Yonent bi jóge na fi bu yàgg, sallallahu alayhi wa sallam. Maliku Daar nag mooy moom mooy Malik Ibnu Iyaad. Malik Ibnu Iyaad maanaam da doon koo xam ne ci waa kër Seydina Omar la bokkoon, mawlaa la woon ci moom. Su Seydina Omar am lu mu ko dénkoon lu aju ci njaboot gi, kër gi, ginnaaw Seydina Ousmane am na ñu ko daa séddaloo, moo tax ñu daal ko tuddee Maliku Daar. Noonu la ko Ibnu Saad waxee ca Tabaqaat Ibnu Saad ak Ibnu Abdul Bari, loolu lu mel noonu la wax. Ibnu Qutayba itam lu mel la ci wax fii Maarif yi, maanaam mi ngoog. Léegi nag xadis bi mooy boobu bekkoor daa am, xadis bi boobu bekkoor daa am, dégg nga, maanaam ci jamono Seydina Omar la, mooy Amar Ramaada rek, xëy na, waaye moom lu mën a xew moom Maliku Daar mi wala boog Bilaal Ibnu, ni ma ko waxee ni Bilaal ibnul Xaaris al-Muzani mi dafa ñëw ci xabru Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba mu ñëwee nag ne ko yaa rasulallahi, xabru bi lay jàkkaarloo, ne ko yaa rasulallahi istasqi li ummatik fa innahum qad halaku. Ba mu fa jógee dem tëdd gént gis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonente bi ne ko iiti Omar, maanaam demal ci Omar, fa aqri'uhu salaam wa axbirhu annahum yusqawna, maanaam boo demee ci Omar nga nuyul ma ko te ne ko faw da maanaam bekkoor, maanaam danañ taw bi dana ñëw. Am na benn riwaay boo xam ne dana ko waqul lahu alayka alkayis, alayka alkayis. Fa ata, maanaam bi mu ñëwee ci Omar nettali ko lool, ne ko na gën a bàyyi xel daal, na gën a ñaawal xelam. Nee na Seydina Omar dafa jooy daal ne yaa rabbi laa aalu illa ma ajazu anhu. Seydina Omar ne ko di ko dinga naa ko yow lu tax nga dem ci xabru Yonent bi, maanaam naan de mënoo ñaan toog fa nga sa kër nga ñaan Yàlla, mu loolu lépp mënoon na ko wax. Léegi nag foofu li tax may indi xadis bi mooy maanaam moom ci Yonent bi la dem ci xabroom doon def doon sàkku maanaam ngir maanaam mu sàkkul suñu borom ngir mu taw, ngir mu taw ndax gëj naa taw. Dégg nga, te loolu kenn ci saxaaba yi, maanaam kenn jamono yi Seydina Omar gis nga ni mu taree ci yu mel noonu, waaye gis nga kenn ku ko dingal xamuñ ko. Xadis bi nag Buxaari indi na ko ci taarix fii ci taarix mu jaar ci Abu Saalih Zakwaan, Buxaari da ko fa gàttal, waaye Ibnu Abi Xaysama, dégg nga, indi na ko ci anam gu gën a gudd ni ko borom Isaaba, maanaam Ibnu Abdul Bar noonu ni mu ko nettalee. Ba tey Ibnu Abi Shayba indi na ko ci beneen ci isnaad boo xam ne bu wér la moom, boobu benn ci benn laam-laam. Loolu la ci Ibnu Hajar al Asqalaani wax ci Fathul Baari, mooy riwaay bi jaar ci Abu Saalih Sammaan ba ca Malik, mu jël ci Maliku Daar. Bu ko dee Ibnu Hajar nag moo wax ne ki gis maanaam yonente bi ci gént mooy Bilaal ibnul Xaaris al Muzani, kooku ci kenn ci saxaaba yi la. Loolu moom Ibnu Hajar moo ko ci wax. Loolu nag kon loolu rek ba tey maanaam wane na ne am na kon ci saxaaba yi ñoo xam ne daanañ jaaxle dem ca yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca xabru ba sàkku ci moom, waaw, sàkku xetal ci moom, waaw. Loolu nag am na ñoo xam ne dañoo wax ne lii gént, maanaam gént gisaat gi mu gis yonente bi gént, waaye loolu maanaam ñëw gi ñëw ci xabru bi da ci mat a bàyyi xel. Yaa ne ko yaa rasulallah di wax ak moom, xam nga xabru bi fekkee moom ko fa ne moom lu mel digal moom xamul dara ci li xaw ci kaw suuf, jël nga ngay waxante moom naan ko yaa rasulallah. Noonu ci biiru julli sax xam nga assalaamu alayka ya nabiyallahi, assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu, maanaam loolu la ñuy wax, dañuy waxante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam booy julli.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen mbir it boo xam ne bëggoon naa ko leeralaat mooy dama ko déggaat ci ñu waxan yi, mooy xam nga waxoon naa ne xadis bi wax ne iza staanta fastain billah, loolu mooy xadis bi, dégg nga, bi muy wax ak Seydina Abdullah Ibn Abbas. Dinaa koy nett lu bare bari, xam nga yi sax gaa yi ma ci dugg, waaye xam nga ñoom li ñu may bëgg a aaye bi, loolu man ca la nekkoon. Mooy am na yoo xam ne daw ma ci dugg ndax bëgguma muy ndimbalante ci xel yi ñi nga xam ne tey xëy na maanaam li may mën nañoo topp seen bànneex ci bëgg a jàppe sëñ bi noo xam ne tey wala seen pas-pas sax sóob leen ca wala yu demal ci ñàkk xam loolu lépp. Loolu leen bëgg a may loo xam ne dana leen dëgëral ca dañ ne, ndax da nga xam man li may topp rek nag ci dëgg-dëgg nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa képp nag lay topp ci mbir yi, ndax xam naa ne Sëñ Tuubaa daa am loo xam ne gënalu ko ci yoonam yi. Loolu rek nag moo tax, waaye du bañ waa bi wax ak nangam, déedéet. Léegi nag xadis boobu moom it mat naa taxaw, jëmmi xadis bi ci moom, iza sta'anta yaa gulaam la tàmbalee. Maanaam xadis bi bu am solo la ci man, wax dëgg Yàlla dama koy wax lu bari bari, moo tax bëgguma ci indi jafe-jafe. Waaye xadis bi moom waaw, isa mën naa ci indi misaal mooy iza sta'anta fasta'in billah ak iza sa'alta fas'alillah. Loolu dafa am maanaam li lay xamal ne jubluñ ci ne maanaam waroo sàkku ndimbal ci kenn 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 ku ma Yàlla ci kaw suuf. Loolu bu amoon dund gi mooy tax xam nga loolu ci Alxuraan nag suñu Borom wax na ne ngeen sàkku ndimbal ci yeneen loo xam ne du Yàlla. Waxoon na de, yaakaar naa maa ngi ko yaa ayyuhal laziina ista'iinu, dégg nga, bi sabri, bi sabri, ista'iinu bi sabri wa salaati. Na ngeen sàkkoo dimbandiku, dégg nga, ci sabru mooy muñ ak lu mën a xew rek yooyu du jàll. Am na yeneen misaal yu ñu ci mën a indi. Bu dee idaa sa'alta fas'alillah itam moo wax Sayyidina Rabi'atu ibnu Ka'b al-Aslami ne ko, dégg nga, sal nii. Xadis bi boobu amul sikk nag, moom kenn mënu ko sikkal, mi ngi ci Muslim. Dëgg la, ziyaada bi ma waxin wi nii nekku fa, waaye loolu ma ngi ci Abu Dawud. Abu Dawud bu Buxaari Muslim jàllee moo ci topp ci téere yi gën a wér ci xadis. Ne ko sal nii. Li Muslim moom inna as'aluka, tontu li as'aluka murafaqataka fil janna. Rasul day wax ko te sëñ bi kooku àjjana la koy ñaan de, àjjana Yàlla képp moo ko mën a may. Xam nga loolu dinaa ci ñëw léegi, loolu sëñ mat na bàyyi xel. Kon ginnaaw yonent bi nee na sal nii, dégg nga, loolu kon loolu it ba tey jël maanaam ñu ubbi buntub naan lii mën na ko mënu ko, maanaam lépp loo xam ne Yàlla may na ko ko daal, kattan na ko ca loolee, maanaam nga xam ne am na ko comme ni ngay amee yow mii. Ne ma ko misaal sëñ Baaba, maa ngi gis ñuy mel luy reetaan, misaal moom ma jox ni ma sëñ Baaba bu la Yàlla joxoon 1000 francs, maanaam boo amee 1000 francs wala ki sàkku ci yow 1000 francs, déedéet, maanaam sëñ Baaba li ko Yàlla may loolu sëñ ko caa ñaan. Waaye nag am na koo xam ne ëpp la na sëñ Baaba, am na koo xam ne tey Yàlla may na ko ci àdduna, waaye am na ci lu mu ko may ci mbiri àllaaxira. Lépp lu la Yàlla la may, waaye loolu tekkiwul ne kookee mooy Yàlla wala moo moom mbir yi. Loolu dinaa ci gën a ñëw léegi. Kon loolu sëñ bi mat naa bàyyi xel, mooy isa staxanta itam tekkiwul te maanaam xadis bi desu ko fi ne tey gis ci Alxuraan suñu Borom wax ne innaka laa tahdi man ahbabta. Loolu dañ ko ñoom it dañ koy wax, waaye nag feneen wax na ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Feneen loolu nag bu ñu koy bëgg a tekki, tawil képp ngay mën a indi sëñ bi, tawil képp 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 képp. Bu ko dee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu ci wàllu jaamu Yàlla la jëm. Loolu ba tey ëpp naa jaawale, ci wàllu jaamu Yàlla la jëm. Qarina bi mooy siyaaq bi ak sibaaq bi, ndax ci dee Yàlla la jëm. Jaamu Yàlla nag moom Yàlla jaamu nag Yàlla rek dañ koy def, waaye bu dee dimbali ko nii nag des na ko def ci biir ak jaamu Yàlla wala ci wetu jaamu Yàlla, waaye des na ko def ci yeneen wet. Waaw, dégg nga, bu ko dee loolu it am na ñu ci taalif ku mel ne Cheikh Mouhamad Hasan al Adawi moom al Maliki nekk, yaakaar naa nekkoon na Cheikh Azhar, téereem boobu sëñ bi am bu am solo la, bu bari bari ci yu mel noonu leer na ko ca. Ñaare bi itam xadis bi ida staanta, ida fi ne bokkut ak kullama staanta, maanaam xadis bi amul xasra daal, xasra wuñ ko, tënkuñu ko. Ida staanta maanaam firiwul kullama staanta. Loolu manaatiq yi dañ ko tuddee, dañ ko boole ci min siyaaqil ihmaal. Waaw, mënu wax ne maanaam da ci jublu ne maanaam bul dimbali ko, dimbali sàkku ndimbal ci kenn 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 ku ma Yàlla, loolu de tekkiwul loolu. Booy sàkku ndimbal lay tekk, booy sàkku ndimbal daal na nga ko sàkkoo ci Yàlla, waaye loolu waxut ne amul keneen koo xam ne Yàlla def na ko jaar waaye ngir nga mën caa sàkku ndimbal. Loolu xadis bi wax ko. Beneen mbir it mat na cee bàyyi xel mooy wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Loolu ñuy wax maanaam ñu ne ci xabru yi foofu fi aay bi tekkiwul ne dañ du dégg wala xamuñu dara ci li xew, déedéet, aay bi tekkiwul loolu. Loolu ci musrikuun yi la ko wax. Waaw, loolu ku mel ne Cheikh Abdul Hayy Laknawi def na ci téere boo xam ne moom yaakaar naa moom bu ci leer yëpp leer na ko ci Tadkiratu Rachid, maanaam wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, loolu ci musrikuun yi la wàcc ci indal muhaqqiqin nag. Loolu nag boo taxqiqee loolu la ngay gis. Waaye nag ñi nga xam ne jaxase rek Loolu ci musrikoon la wàcc. Musrikoon day wax ne ñoom dañoo mel ne ñu dugg ci seen bàmmeel. Xam nga yaram yi dugg ci bàmmeel bi bokkut ak ruux ga, xam nga ba tey. Waaw, dégg nga loolu ba tey yaakaar naa. Léegi nag am mbir moo xam ne maa ngi guddal, waaye bëgg naa ci taxaw moom it xëy na ma jeexale ko wala moo beneen mbir mooy ñoom inna alladina ci misaal ñaan keneen ku may Yàlla. Boo gisee ci Alxuraan suñu Borom da koo am nu mu koy tënkee ay yi mu wax yëpp: inna alladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Ñaan min dunillahi, maanaam ñaan koo xam ne yow fële woo Yàlla, waaye kii da ngaa jàpp ne moo yor mbir mi. Xam nga loolu bokkut ak yi ñuy wax dara. Alxuraan nag suñu Borom fu mu ko aayee rek da ko lënkale min dunillahi, inna alladina tad'una min dunillahi, nga xam ne yoon Yàlla ne ko ci, ibadun amsalukum wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Qul ud'u alladina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fi l-ardi wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahu minhum min dhahir. Qul ud'u alladina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Inna alladina tad'una min dunillahi lan yaxluqu dhubaaban walaw ijtama'u lahu. Aynama kuntum tad'una, dégg nga, min dunillahi qalu dallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kaanu fala tad'u ma'a Allahi. Loolu léeg-léeg mu ñëw, waaye ma'a Allahi bokkut ak billahi. Xam nga ñun dañuy ñaan billahi, waaye addu'aa ma'a Allahi nag maa dafa am niddiya bu ci ne, niddiya lay jamtal, niddiya dinaa ci ñëw léegi. Am na ay yoo xam ne da nga ko wax, waaye yi ma seetlu ci suñu Borom: walladina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum walladina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum. Léegi nag niddiya mooy nga jàpp ne kii day Yàlla, ne Yàlla man li man. Loolu it ba tey am na ay yoo xam ne buñ ko waxee loolu lay jamtal, ndax day mel ne ñoom dañoo jàpp ne kii kat day Yàlla, ne Yàlla. Ñaareel ba itam ñoom seen ñaan googu ñuy ñaan seen xërëm yooyu, dégg nga, loolu ak jaamu la, ndax dañ leen a jàppe Yàlla. Xam nga loolu la suñu Borom sax saxal, ndax léeg-léeg mu wax ne laa tazarunna alihatakum, léeg-léeg ñoom ñoo ko laa tazarunna alihatakum ajaala al alihata ilahan waxida imsu wasbiru ala alihatikum in naqulu illa i'taraka ba'du alihatina. Ñoom ñii dañ leen a jàppe ay Yàlla, xam nga, di leen jaamu. Maanaam leen jàppee, am na ñoo xam ne sax buñ maanaam leen mën nañoo gëm Yàlla, waaye dañ koy jàppee ndenn ci Yàlla. Wa min naasi man yattaxidu min duunillahi andaadan, loolu sax daa leer. Ñoom dañ leen maanaam ñoo xam ne moom boolewuñ ci Yàlla, waaye ñii lañ jàppe Yàlla. Am ñoo xam ni loolu comme ñoom ay bi ñuy wax lu bari bari, ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi, ndax ñoom ibaada lañu def, dañuy jaamu sëñ bi, maanaam Yàlla yooyu. Waaw, ñu ko suñu Borom waxee: am lahum alihatun tamna'uhum min dunina innakum la tashhaduna anna ma'a Allahi alihatan uxra. Si bi lii yooyu mat na bàyyi xel de. Xam nga boo gisee yonente bi wax, suñu Borom wax yonente bi ne ko: qul inni laa amliku lakum darran wala rashad, beneen qul laa amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Maanaam man mënumaa jariñ kenn, mënumaa lor kenn lu may maanaam lu neex Yàlla, ci ndigalu Yàlla. Xam nga loolu maanaam moom sëñ bi, xam nga mboolem murid yeeg yi ñuy wax nii, ni ma koy tënke, ndax man fu ma ko waxee dinaa tënk ne ginnaaw bu ñu xamee ne sëriñ bi jaamu Yàlla, xam ne Yàlla mooy Yàlla mi sàkku lépp, te loolu murid yi ma yi ëpp ci murid yi wax dëgg Yàlla loolu lañ jàpp. Waaw, loolu lañ jàpp. Bu fekkee am na ay benn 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 yooyee ni ma ko waxee, am na ñoo xam dañoo réer, ñu war leen a jàngal te leen di leen xool nag bëtub yërmaane, xam ne ku réer moom deesu tar ci kawam daal, deesu koy jàngal rek. Am ñoo xam nag yeneen mbir moo leen yitteel, nga xam ne ñoom sax ñeneen la ñuy liggéeyal, ñu nekkul ci réew mi, ak ñoo xam ni dañuy xeex yoon wi, wala moo xam xam nañ ko wala xamuñ ko. Léegi maanaam loolu li ñu def nii dafa maanaam ñoom, xam nga, ay yi ñuy jël di ko duur ci kaw jullit ñi, loolu moom la xawaari ji daa dem sax, moom la xawaari ji daa def saxaaba yépp daa leen ca dingat. Xam nga gis nañ ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas, nga xam ne daa wax ne laa takunu kal xawaarij ta'awwalu ayaati alqurani fi ahli alqibla wa hiya innama nazalat fi ahli alkitabi wal mushrikina fa jahilu ilmaha fa safaku biha dimaa wantahaku al amwala wa shahidu ala ahli sunnati bidalal fa alaykum bil ilmi bima nazala fihi alquran. Loolu Seydina Abdullah Abbas mooy tarjumaanul téere bi Yàlla bi, moo wax ne bu leen mel, bu leen bokk mukk ci xawaarij yi. Ñoom dañuy fekkee ay yoo xam ni ci yéefar yi la ko suñu Borom wàcce woon ak mushrikoon yi, ñu di ko wàcce ci kaw jullit ñi, jaare ci nag, da nga, tuur seeni deret, xotti seeni warma, jël seeni alal, dégg nga, di leen tuumaal ak réer. Sëñ bi, loolu mooy li gaa yi def. Sëñ bi, Buxaari yi nett la ne Seydina Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar daana wax loolu, daana wax ne shiraaru xalqillahi alxawaariju intalaqu ila ayatin nazalat fi lkufaari fa jaaluha ala almuminina.
Man nee na ñi yées ci ñi Yàlla sàkk mooy xawaarij yi, ndax ñoom dañuy dem ci aay yoo xam ne ci yéefar yi ak musrikoon yi la wàcc, ñu ñëw di ko wàcc ci kaw jullit ñi. Waaw, ñoom nag sëñ bi, gaa yi sëñ bi, maanaam ñooy xawaarij yi, ñoo maanaam ñoo leen doon ci kaw suuf. Te ñoom yonent bi waxoon na ne yaqra'uuna alqur'ana yaxsibuunahu lahum wa huwa alayhim. Waaw, loolu dégg nga imam Muslim moo ko nettali ak Abu Dawud ak ñeneen. Mooy dañuy jàng alxuraan jàpp ne ñoom maanaam la muy wax ci ñoom la jëm, fekk ñoom loolu maanaam daa dal ci seen kaw, da leen di condamné te yëguñu ko. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax na itam yaqra'uuna alquran, dégg nga, laa yujaawizu xanaajirahum, wax ne yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, wax ne boo jegee ñoom di jàng alxuraan sax da ngay xeeb sax alxuraan yow, boo jegee ñoom di julli sax da ngay xeeb sa julli. Moo tax loolu léegi nag fii aay yi li ma ci bëggoon a wax ak aay yooyu nga xam ne tey suñu borom da ko tënk ci min duunillaahi, li ma ci bëgg a tënk mooy, te yaakaar naa lu am solo la, mooy ñaan, duwaaw ñaan léeg-léeg mu nekk ak jaamu Yàlla comme ca yéefar ya ak musrikoon yooyu, waaye léeg-léeg du ko nekk. Kañ lay nekk ak jaamu Yàlla? Mooy kii ñaan bu gëmee ne ka muy ñaan, dégg nga, Yàlla la, bu gëmee ci moom ak rububiyya, foofee képp lay doone ak jaamu Yàlla. Waaw, bu gëmee ne kii muy ñaan daal Yàlla la joo xam ne lii mu yor nii moo ko moomal boppam, kenn jox ko ko, moo ko sàkk di ci soppandiku ni mu ko te kenn jox ko ko, kooku moom loolu moom ak jaamu Yàlla la ci kookee muy ñaan. Waaw. Léegi nag bu fekkee ne kii ñaan ka muy ñaan jëppiwu ko Yàlla, loolu mënta nekk ak jaamu Yàlla. Loolu amul benn texte ci texte yii nu xam ni nga xam ne ba dundoo ba léegi, ba juddoo ba léegi noo ngi ci waaj def ay at, dégg nga, maanaam amul benn texte boo xam ne maanaam mën na ko dugal ci cadre boobu wala mu ba nga mën ci maanaam takfir ay nit. Aqal yi itam noonu am na, gis naa sax ci gaa yi doon ñuy woyofal mbirum aqal, waaye aqal nag sëñ bi ëpp na woyofal de. Ahlu sunna wal jamaa dañoo boole naqal a aqal. Waaw, xeeti xasaw yi nga dañuy tasbih ak nangam nangam, ñoom ñoo yem ci naqal, moytu aqal. Bu dee mu'tazila yem ci aqal, daanaka waxuma nag dañ ca yem kese, donte dañ ko jëfandikoo léeg-léeg, waaye ahlu sunna wal jamaa moom loolu dañ boole aqal moom sëñ bi du maanaam gis naa ko wax naan li mbiri xel rek moom. Moo tax daal tënk bi mooy loolu, mooy ñaan, dégg nga, fa muy nekk ak jaamu Yàlla mooy kii ñaan jàpp ne ka muy ñaan maanaam Yàlla la, rububiyya, mu gëm ci moom ak rububiyya. Waaw, jàpp ne itam li muy def moo ko mool boobu kenn jox ko ko. Waaye boo gëmee ni kee ngay ñaan jaamub Yàlla la boo xam ni la nga koy ñaan Yàllaa ko ko may, wala moom day soppeeb Yàlla boo xam ne daa jege Yàlla, suñu borom bëgg ko bëgg koo xam ne tey xëy na boo jaaree ci moom tawassul suñu borom mën na laa may li ngay ñaan. Loolu sëñ bi dara ci ak bokkaale nekku ci, dara lu ci mën a génn ci diine it wax dëgg Yàlla amu ci, kenn mënu koo def lu may xanaa ci sa bànneexu bakkan képp nga koy teg. Waaw, loolu nag sëñ bi kon yaakaar naa mat na cee bàyyi. Fi ne tey alxuraan ci misaal, xam nga même fi ne loolu bu doon maanaam bu amoon fi ne ci dama lay jox misaal rek, alxuraanul karim gis nañ ci suñu borom saxal ne dafa wax malayka yëpp ne leen sujjóotal leen aadama, mbokki Yuusufa ya mu wax leen ne maanaam bu leen ko waxut it ñoom dañoo sujjóotal seen mbokk moom Yuusufa, wa xarru lahu sujjada sajada malaayika usjudu li aadam, loolu suñu borom lañ ko digal, usjudu li aadama fa sajadu. Léegi ci misaal Sayyidina Muaz ibn Jabal wax na ne ba mu jógee Saam, loolu mu ngi ci athar yi, ba mu jógee Saam ba mu ñëwee daal sujjóotal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salmaanul Farisi radiyallahu anhum jami'an bi moom mas naa dajeeg Yonent bi sujjóotal ko, donte Yonent bi aay na leen ko ñoom ñaar ñii, waaye tey gis ñu kenn ko ne leen yéen yéefar ngeen, génn ngeen ci diine ji, bokkutu leen nangam nangam. Xam nga moo tax def lu xaraam bu ñu ko defoon sax def nañ lu xaraam, xam nga def lu xaraam ak génn ci diine ji ñaan sëñ bokkuñ de sëñ maanaam takfir sëñ bi maanaam génn ci diine, loolu sëñ bi day lu rëy a rëy de sëñ bi, maanaam ku koy defit war nga ko war nga maanaam de su borom xam ne daw ci gaawtu moom. Kon loolu it ba tey yaakaar naa Mbakke mat na cee kii. Am na loo xam nag dañ koy wax, dañuy wax ne maanaam tey ibaada gi day góog wax te ji sujjóot gi lu mel ne sujjóot gi maanaam jëf la, moo tax wax gi moom gaaw a tàbbi ci nekk jaamu Yàlla. Waaye loolu ba tey du wax ju joo xam ndax bu doon loolu naafiq ya ña nga fa woon. Waaw, ñoom bii maanaam yii yëpp maanaam ña nga fa woon ca kii di def lépp, di wax ak jëf yëpp dañ ko daa def te gëmuñ ci woon dara te tax ñu mucc. Bu fekkoon tey ma foofu daal amatul teqale, wala moom waxi naq saxaan daal dama jégal, naq saxaan daal la gën a jege. Kon loolu it ba tey Mbàkke yaakaar naa mat na ci bàyyi xel. Ba tey fi mu ne Seydina Rabiatu ibn Kaab moom moo waxoon nag kon moom it lam ñaan àjjana la, àjjana nag Yàlla rek moo ko jagoo ci man ko may, ndax suñu borom moom wax na ci Alxuraan ne yudxilu man yashaau fi rahmati. Loolu am nañu koy tegtal ne maanaam ku mu bëgg a tabal àjjana ci tafasir yi, moo tax loola suñu borom rek moo ko mën a maye. Waaye nag jaama ngi bu mu sopp boo xam ne boo jaaree ci moom mën ngaa am mu may la ca loolee. Tekkiwu ne itam yonent bi moom àjjana wala nangam, te gis nga ana sax maanaam gis nga am na foo xam ne mën naa warlool naa àjjana képp koo xam ne bàyyi nga nangam ak nangam, xam nga loolu am na ci mi ngo. Kon maanaam yonent bi xam nga maanaam lay xam léeg-léeg bi ne tey gis nga jaariya boobu ñëwoon ci moom, su yonent bi ne ko ayna Allah, mu junj asamaan si, am ñu ne dana ko fi samaa yi, loolu mooy riwaayatu yaakaar naa dégg nga Muslim sax nag, waaye am na ñu wax ne moom daa mënutoon a wax, daa junj, waaye su yonent bi nekk fa lijjanti ne ko yow li nga wax ak ndax am na yeneen tegtal yu bari bari yoo xam ne yonent bi ko jàngale ci Alxuraan, Alxuraan indi na ko, yonent bi jàngale ko yu wane ne yonent bi moom suñu borom tabaaraka wa taala nekkul fi bërëb, xam nga ndax moo sàkk bërëb yëpp. Waaye yonent bi ne ko di ko daa xam ne kii gëm na Yàlla rek, xam gi mu gëm ne gëm na Yàlla fi ne moo ko musal ci mu di ko takk fiir wala muy lijjanti yeneen mbir. Daa daal di wax ne ko atiqha, goreel ko, ndax da ko bëggoon a goreel jaam bi, mu ne ko goreel ko. Kon yooyu sëñ Mbàkke maa ngi guddal, waaye nag am na solo. Waaw, bu ko defee nag kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li wér mooy dafay dund dundu barsax ak mboolem ambiyaaw yëpp ak mboolem awliyaaw yëpp ak ba ci doomu aadama yëpp dafa am dundu barsax gu am. Doomu aadama nag dañoo wute, kenn ku nekk la nga la la suñu borom jagleel ak lam la may. Ahyaun yurzaquuna, ahyaun inda rabbihim yurzaquuna. Loolu moom lu sax la, lu wér la. Suñu borom wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tash'uruuna, la tash'uruuna, maanaam yéen a ko yëgut, waaye geneen dund la goo xam ne ña ngi ca. Dund googee nag tekku ne dañoo da maanaam la nekkoon ci ñoom ak jagle ak may yeneen suñu borom may yëpp daa taxaw wala dañ ko effacé, déedéet, ma nga ak ñoom. Aay bii fi ne bu ma ci dama ci bañ mu gën a gudd, waaye mënoon naa ci taxaw. Boo demoon ci tafasir yi fi ne ñëpp yi maanaam mii ma ci wax lañ ci wax. Lu mu ne ku ma ne Tabarsi masalan moom wax sax àgg na sax ci wax ne maanaam ahyaun, dégg nga, yurzaqu inda rabbihim yurzaquuna ahyaun ala alxaqiqati, nee na moom la annahum dafa ne loolu mooy li wér, as-saxiixu annahum ahyaun ala alxaqiqati ila an taquma saa, ba keroog dégg nga àdduna bi tukki dañ fi ne di dund. Daal ne loolu mooy wa huwa qawlu Ibni Abbas, Ibni Abbas neen loolu la ci wax, Qataada neen loolu la ci wax, Mujaahid loolu la ci wax, nee na Alxasan al-Basri itam ci loolu la gënoon a jàng jëm, loolu la ci wax. Umar Ibnu Ubayd itam noonu la ci wax, nee na Waasil itam Ibnu Ata al-Mu'tazili loolu la ci wax, Aljabayi itam neen loolu la ci tànn, ak Ar-Rammaani ak mbooleem wa jamii'ul mufassirin. Loolu boo demoon ci dégg nga yaakaar naa Majmaul Bayaan fi tafsir al-Quran, dégg nga, bu Tabarsi de moo gis nga ak ñeneen nag. Du loolu du jegeen moom rek moo ko masalan tey ci maanaam Tabari Jaamiul Bayaan bu Tabari boo demee xam nga li wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, dafa ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, bu leen wax mukk ne huwa mayit, dégg nga, fa innal mayita min xalqi man salabtuhu xayaatuhu wa a'damtuhu xawaasahu fala yaltadu ladatan wala yadruku naiman, fa inna man qutila minkum wa min saa'iri xalqi fi sabili ahyaa'un indi fi xayaatin wa naimin wa ayshin haniyin wa rizqin sani farihiina bima aataytuhum min fadli wa habawtuhum bihi min karamati. Mooy bu leen jàpp ne kii faatu na mooy ma amatuk dund wala effacé naa mbiram, supprimé naa ko daal, maanaam amul lenn lu koy bëggal mbaa lu koy naqari wala ak bànneex bu mu ne déedéet. Nee na ñii nga xam ne maa leen faat nee na ci dund lañ ne ak xéewal, dégg nga, ak wërsëg yoo xam ne maa ngi leen ko wërsëgal. Te li ci gën a am solo nag sëñ bi loo xam ne dañ ko bàyyi de, maanaam ñi nekk barsax bi ne dañuy gën di mën a yokk ay daraja ak di gën a yëg ay daraja. Loolu am nay tegtal ci xaddis yonte bi ak ci kii waaw. Loolu itam Razi loolu la jox, imaamu Razi da wax ne innahum fi lwaqti axyaun ka anna Allaha taala axyaahum li isaali thawaabi ilayhim. Nee na wa teg ci nag wa hada qawlu akthar al mufassirina, li ëpp ci mufassirin loolu la ñu waaw. Maanaam bu ko defee kon loolu ba tey gis naa ne mat na ci bàyyi xel. Am na yeneen ay yoo xam ne mënoon nañ ci taxaw, lu mel ne xataa idaa jaa ahaduhum al-mawtu qaala rabbi irji'uun la'allii a'malu saalihan fiimaa taraktu kallaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yub'asuun. Ba ci li ci borom xam-xam yi wax yu bari bari yoo xam ne day tegtale ne gaa ñi fi jóge nii dañoo nekk ci geneen dund, te am na da ci am ñoo xam ne dañoo am rapport ak adduna bi ñu ne ni ko yonente bi ak gaa yu baax siddiqoon yi. Waaye ginnaaw suhadaa yi lañ wax fii, suhadaa yi moom am na ñu leen féete koo xam nga ci daraja, léegi an'ama Allahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa suhadaa. Ne ko noonu waxoon na xadiis Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu bi nga xam ne Moo nekk ci Musnadu Abi Ya'la, dégg nga, ak Majmau Zawaid, borom Alhaythami indi na ko, dégg nga, ak Imtaaul Asmaa bi ma linnabi sallallahu alayhi wa sallam min al axwaali wal amwaali wal xafadati wal mataabu al Muqrizi, dégg nga, indi nañ ko, wax ne al anbiyaa ahyaun fi quburihim. Te bul fàtte ne Majmau Zawaid fi ne Iraqi moo ko ne, dégg nga, maanaam moo ko taxriir daal, maanaam ne moo ko Ibnu Hajar al Asqalaani, dégg nga. Kon al anbiyaa ahyaun fi quburihim yusalluuna. Waaw, loolu waxoon naa ci la ca yeneen ak yeneen borom xam yi dañ ci waxaat ginnaaw bi, wax ne yemuñ ci sax julli, dañuy def yeneen def. Xadis bi Haythami indi na ko, wax ne Abu Ya'la moo ko netti ak al-Bazzaar, daal ne rijaalu Abi Ya'la thiqaat. Ibnu Hajar itam wax na ci lu gën a gudd, ci yu gën a leer itam, wax ña ko solo ñëpp, tawsiq leen itam. Loolu damay bañ mu gën a gudd. Maanaam wax ne itam Bayhaqi tasxiix na ko. Waaw, man nag gaa yu mujj yi, gaa yi nga xam ne ay wahabi yi nga xam ne moom waaye dañuy jaxase ci xadis, ñooñu du ma tudd seen tasxiixaat, waaye ñu am nit ñu ko tasxiix, xam nga. Suyuti itam ci, yaakaar naa Mirqaatu Suud, loolu gisuma ko, waaye wax nañ ne maanaam wax nañ, wax na fa ak tawaatur ci axbaar yi nii ak xadis bi ak mboolem sawaahid yi moom ne nga mi nga ko. Moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem gaa yu baax yi ak mbooleem doomu aadama yëpp dañuy am geneen dund goo xam ne mooy dund barsax. Waaye nag yonent bi dafa am, dégg nga, ak jokkaloo ak jokkoo gu muy jokkoo ak adduna bii, dégg nga, mook mboolem ñi ko doon dëgg-dëgg doon. Loolu moom mooy li sax, mooy li wér. Ibnul Qayyim itam ci Kitaabu Ruux wax naa ko, maanaam indi na fa yu am solo yoo xam ne wax na ne maanaam yonente bi ak yonente yi rek suuf du lekk seen yaram, te itam yonente bi ci moom daje na ak ambiyaaw yi, jiitu leen ak julli ca Baytul Muqaddas ak ca asamaan ya. Seydina Musa itam romb na ko muy julli. Yonente bi nee na indi na fa yu bari bari moom si moom Ibnul Qayyim yu bari bari wax ne yonente bi itam foo ko nuyoo mu fay la ab nuyoo, ak yeneen ak yeneen. Ak fii ne kii Bayhaqi sax bind na ci ab téere fi ne mooy Xayaatul Ambiyaa ba'da wafaatihim, yaakaar naa noonu la ko tuddee. Bayhaqi nag mooy xaatimatul xufaaz moom. Waaw, moom xaafis la boo xam ne moom ku ko nangu da nga ko respecté. Kon daal Mbakke, loolu laa bëggoon a saxalaat. Maanaam waxoon naa léegi ne ki fi jóge itam fi ne day gën di yéeg ay daraja. Loolu maanaam xadis yu bari da ko tegtale: man sanna sunnatan xasana kaana lahu ajruha, dégg nga, wa ajru man amila biha, ak lu mel idaa maata al mu'minu inqata amaluhu boobu, sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa, ndax dafa am buntu yoo xam ne da leen fay fekk ci ay tuyaaba yoo xam ne ak mooy li ma wax ne naktubu maa qaddamu wa athaarahum, li ma jeexiti jëf yi. Loolu it ba tey nag day tax ñu gën a yéeg ay daraja. Kon loolu Mbàkke laa bëggoon a indi waat. Maa xamul ba xam fàtte naa demee déet, waaye maanaam man daal li ma bëgg a jeexal bokk na ci nag mooy fi ne bari na ci yoo xam ne fi ne moom xëy na bu la neexoon sax mën na dem ba dajale ko. Mooy bari na fi ne tey xadis yu tegtal ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day gis, maanaam xadis yi nga xam day wax ne day gis kanamam di gis ginnaaw, loolu moom mi ngi ci Buxaari. Waaye loo xam day maanaam loolu man na caa tegtalu, même xadis boobu rek man na caa tegtalu gis ne Yonent bi maanaam day gis adduna bi ak di jokkaloo ak moom. Day dégg itam fi ne maa anta bi musmi'in man fil qubur. Waxoon naa léegi ne loolu yéefar yi ca la ko wax ak la ma ca waxoon léegi, xëy na du ma ko kii, waaye day xam ne loolu ci yéefar yi rek la yem. Mooy dafa am ay xadis Buxaari nettali na ak ci boo xam ne xadis boo xam ne amul laam-laame, mooy ginnaaw xare Badar, xam nga dafa ñëw jàkkaarloog yéefar yi, moom Yonent bi naan leen: hal wajadtum maa wa'ada rabbukum haqqan? Seydina Omar yaakaar naa moo ko wax ne ko, xadis bi sax xadis Seydina Omar la, moo ko wax ne ko ñoom ndax ñu ngi lay dégg? Mu ne ko, te fekk am na benn riwaay boo xam ne Buxaari moo ko nettali, boo xam ne Yonent bi neen day tudd seen tur: yow fulaan, yow fulaan, yow, di leen tudd kenn ku ne mu tudd la leen ndax leen Yàlla digoon gis ngeen ko? Man de li ma Yàlla digoon gis naa ko. Seydina Omar ne ko waa ñi nga xam ne faatu nañ ba médd ngay wax ak ñoom? Mu ne leen: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi ma antum bi asmaa lima aqulu minhum. Loolu mu ci Buxaari. Maanaam Yonent bi daa giñ ci Yàlla ne li may wax de ñoom moom gënu leen a dégg li may wax ci ñoom. Ñoom ba tey li may wax ni dañ koy dégg, maanaam bu ñu leen ko gënta dégg de yéen gën leen ko dégg. Loolu am na yeneen yoo xam ne man ba tax na borom xam yi ba tey wax ne ay day ñëmal ko, am na yeneen yu ci tegtaloo.
Yéen di wax ne inna lillahi malaikatan sayyaahiina fil ardi yuballighuuni an ummati salaam. Malayka yoo xam ne sama leen sàkk, foo jullee ci yonent bi rek wala nga ne assalaamu alayka ya rasulullah, ñu dem yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte am na yeneen wax sax, yeneen riwaayaat sax yoo wax ne de moom yonent bi da koy dégg fa mu ne, am na ñu ne kàddu gi dañ ko yóbbu la ko daal dégg na nga ko waxee. Loolu mel ne xadis bi ma wax ni al imaam al xaakim ci Mustadrak nee na wér na te ci ala charte al Buxaari wal Muslim. Haythami itam wax na ci lu mel noonu, wax ñeneen ñu ko nettali, Bazzaar ak wax ne rijaaluhu rijaalu saxiix. Ba tey kon am na yeneen yu bare bari yuñ ci tegtaloo. Ci misaal, Seydina Isa saa yu wàccee ca mujj jamono, xam nga yonent bi nee na xadis bu gudd la, waaye ca mujj ga day ñëw ne ma yaa Muhammad la ajabtuhu, nee na bu ñëwee ne ma yaa Muhammad fa ajab la ajabtuhu aw kama qaal. Xadis bi boobu ba tey Haythami wax na ne Abu Ya'la moo ko nette, waaye rijaaluhu rijaalu saxiix. Waaw, ginnaaw yonent bi nee na bu waxee ma tontu ko, loolu ba tey ak yu mel noonu daal ñoom dañ ci tegtaloo. Kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ bi, maanaam sëñ bi, maanaam ci dund gu wér la ne sëñ bi la lay wax, moo gën a dund sax maa jël dund gi. Léegi nag dund gam ne bu daa wuti dund ko àdduna gi sëñ bi, loolu mooy xam te yonent bi itam Yàlla da koo jox sëñ bi lu bare bare bare, mooy xalifa suñu borom bi gën a kawe, maanaam wuutu suñu borom ci inni jaa'ilun fil ardi xalifa jooju mu wax moo ci gën a wér, mooy ki ko gën a mate. Waaw, inna ja'alnaaka fil ardi xalifa. Suñu borom jox ko lu bare bare sëñ bi ci ay may yoo xam ne yaakaar at yëpp def naa ci jotaay yoo xam ne mën naa ko indi, waaye damay bañ mu gudd. Suñu borom wax hada atauna famnun aw amsik. Ko sëñ bi yor na lu bare bare, am na ñu ko doon itam ba ñoom it loola yonte bi xéewal yooyu ko suñu borom jox lu bari, suñu borom jox leen ci ay ambiyaaw ak ginnaaw bay awliyaaw ñooñu def sëñ bi. Nga kon loolu laa bëggoon a leeral foofu. Mu ngoog. Am na itam xam naa loo xam ne itam moom, waaw, loo xam ne waxoon naa ko démb moom mooy jëmmi yonente bi moom, lépp loo xam ni suñu borom may na ko ko, maanaam te amut lu ko taxsiis, borom xam ne dañuy wax ne loolu dañuy jàpp ne maanaam yëmut ci moom. Waaw, loolu moom waxoon naa ko démb. Loolu waxoon naa ne ku mel ne Seydina Abdullah ibnu Abbas loolu la ci wax, loolu la jàpp. Borom xam yi nettali nañ ay waxam ak ku mel ne Alxasan al Basri ak Omar ibnu Ubayd, ba ci Mu'tazila yi, Waasil ibnu Ata al Mu'tazili ak ñi ko topp, ak Jabaa yi ñi ko topp, ak lu bare bari nag ci ay borom ci ay mufassiroon yi, ak ñu bare bari itam ci muhaddisuun yi, ak ñu bare bari ci fuqaha yi, ak ñu bare bari ci mutakallimuun yi. Loolu dañ ci wax. Yooyu it mën nañ ci indi ay misaal, waaye damay bañ mu gën a gudd. Am lii nag boo gisee ma ci am taxawaay yi te di ci dëgër, mooy sëriñ bi ci boppam nag daa mel ne lii la jàppoon, ndax da ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bëgg ma ci indi misaal yu bari wala yu indi ay yu tax, waaye asiiru ma'al abraari gii rek, xam nga da ngay gis ca mujj ga wax na ne wa minhu salaatu ma'a salaamin ilayka yaa muna kalkali yaa man nadaahu buxuuru axithni axithni yaa shafii wasilati huna wa gadan yawma samaau tamuuru wa qudni min alfujjaari walbaxri gaaniman wa qudni min alfujjaari walbaxri gaaniman ila albarri wal abraari anta bashiru. Seen wax loolu. Fa bashir dawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru. Xam nga loolu la ci teg. Waaw, daal ci teg ne salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tushka ilayhi umuuru ala xayri xalqillahi turran Muhammadin shafii alladi kulli yaqi wa yuniiru. Waaw, mi nga kon loolu am na ci, mën naa ci indi yenn misaal yu gën a bari nag, wax dëgg Yàlla sax. Sëñ Mbay Jaxate itam am na ci misaal lool, sëñ Moussa Ka noonu, ak ñeneen ñoo xam ne mënoon naa leen tudd, waaye du ko jar xëy na ci jamono ji. Moo tax nag yaakaar naa taxawaay yéen ci am moom, ñu jéem koo xam, jéem koo gëstu, jéem koo tasiil te ràññatle ko. Bu amee ko ci nar a jaar gëm leneen, ñu leeral ko nag ne ko nii la, nii la demee, leeral ko, jàngale ko daal. Xam nga mbir daa am yoo xam ne moom jàngale képp moo koy lijjanti ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàng, moom moo xaw ci biir yoon bi. Waaye tegani mbir ak bàyyi ko ak bañ ko wax ak di ko du mooy, loolu moom yaakaar ma ne mbir la. Ndax yii moom téere yii noo xasida yii nii fi ne mi ngi ci loxo yi ñëpp, ba ci salafi yu doy waar yooyu sax mi ngi seen loxo moom. Ba bu fekkee ne da ngeen moytu lii naa lii demul nii, ñoom mën nañ ko gis wax ne mbir yéen nii la demee.